Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe yi ak xarit yi. Nu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo, di leen ñaanal semaine jàmm, doore ko nag ci biir kër gi. Nuyu sunu PCA, mbooleem directeur ak tout le personnel. Yal na jàmm rek di sunu wéttal. Noonu la ñuy demee nag ci wetu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, boole ci cofeel guddul jeex. Nu ngi ziyaara sunu ay xalifa généraux, ñaanal leen gudd fan bu ànd ak wér, yal na ko Yàlla def, te itam di sàkku ci ñoom ñaan. Week-end bi nag doon week-end bu dolleeku ci sunu àdduna, week-endu jàmm, macha Allah, 99 ans après Seydi Hadj Malick Sy. Kon bokk ñun ñëpp ñu briller aux couleurs de Tivaouane, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko, yàlla na ko sunu Borom nangu bu baax a baax a baax a baax. Ziar nañ leen, dugg ci hôpitaux yi, cliniques yi ak dispensaires yi, masalu malade yi fa nekk, seet leen bu baax a baax, nemmeeku leen, ñaanal itam acteurs yi yëngu ci wàllu santé, daa dee dem itam ci ña nga xam ne nattu dafa dal seen kaw, nu nekk ci àdduna. Ku fi ne ku ne di nga ñam ci fii am, mooy gor yu baax ya nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw. Yal na Yàlla féexal leen te muccal leen ba nu gaaw dellu seeni activité. Àdduna moo ni mel. Képp ku nekk ci tiis, nu ngi sukk sa wet di la ziyaara, di la nemmeeku, ñaanal la Yàlla, Yàlla may la xolu muñ bu baax a baax a baax a baax. Ñaanal itam ña nga xam ne dañoo ñàkk seen wayjur, ñàkk seen xarit, ñàkk seeni àndandoo ci semaine bi ñu jógee. Ndax ni ma koy waxee rek, ni ñu koy waxee laay wax, Yàlla dana nu may, dana nu xañ. Sunu wayjur yi nekk ci biir kër yi, yal na Yàlla sàmmal ñu leen. Ñi dëddu, yal na leen Yàlla àtte ci njéggalam ak yërmandeem. Yaa Rabbi, mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu kontaanaat lool, am semaine jàmm, macha Allah, di ñaan Yàlla tijjee ko jàmm, àggale ko jàmm. Yëkkati woon fi nag thème bu am solo, macha Allah, thème boo xam ni bi mu dikkee gis nañ ne ñépp la intéressé, moo xam ku ne ci sëy, moo xam ku ca newul, waaye mariage daal dafay thème boo xam ne dañ ci war di taxaw. Waxoon naa ko ca njalbeen, ne naa leen assise la ñuy def rek jëm ci sëy yi. Dugg nañu ci deuxième semaine yi, jot nañ fi ay résultats yu sedd xol, jot nañ fi itam peut mieux faire, lañ ca jot dafa bëre. Inspecteur, namoon nañ la lool. Tey nag dafa mel ni yëf bi dafa àllaa daw mais ndax dañ fi invité soxna Kalista Sy, moom scénariste la, macha Allah, di réalisatrice. Bu ngeen fàttale ko sax ci ay jamono, bindoon na fi ak produire fi série bu ñu doon wax Maîtresse d'un homme marié ak yeneen ak yeneen. Moom itam yaay 2.0, te lépp rek day wax ci société, di wax ci néegu sëy, di wax yi ñu mën a dund te mu mën a yàq sëy ak mën a defar sëy. Adja Linguère, maa ngi lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kontaan lool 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 ci toogaay bi nu toog, macha Allah.
Wallaay ndeysaan, ñun ñeet am nañ ci mbégte lool, comme ni nga ko wax rek, door sa semaine jàmm ak salaam. Xam nga altine dafa diis ndax day ubbi, loolu moo tax kon dañuy amaat mbégte rek toogaat àndaat ak askan wi, door rek niñ daan dooree te neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi teg ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela topp koy jaloore. Ziar mboolem kilifa diine, kilifa aday, ñaanal suñu maam, suñu soppe maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem. Al Muntaqa, Cheikh Mamadou Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam, ak mboolem suñu xalif généraux yi, ndax réew mi yaatuwul, ñu ko dëkkee bariwul. Ñun bu ñuy nelaw, ñoom ñu ngi ci der bi, te jàmmi réew mi rek leen fa bàyyi. Yaay déggeen, yàlla na dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaat rek taxawaat waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, jaalewaat bu baax, waaye itam santaat bu baax, gërëmaat bu baax, ndaxte sunu maam jooju fi jóge, maam Ramata Diop, wax dëgg Yàlla am ñu doon ko saraxal barki démb aljuma, 8 fan yi dee àllarba bi ñu jëm nii fii ci Parcelle unité 11. Ñi fa taxaw ak ñi fa teew ñëpp ñëpp, maam Safiyatu ak waa Njóob yëpp ñi ngi leen di jaal, di jaal yaa Xadi Diop, di jaal yaa Ami Diop ak waa famille Ndoy gi yëpp ñi ngi leen di jaal, yaa Ayda ak waa famille Ndoy gi yëpp, famille Sakho, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Waa Diouf Lambaay yi itam kenn amul seen fay, El Hadj Diouf, Ndey Astu, Aïcha Laxaat, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seen taxawaay amoon na solo lool lool lool. Wax dëgg Yàlla am sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax Eva dafa metti nga am naqar, am bànneex, geesu gis say bokk, gis say nawle, gis say nit ñu ñëw taxaw, loolu dafa neex lool lool. Waaye ka dema ni toll, ndax koo xamante ne dañu lay dëj, dem jëli équipe bu war a togg, ñu ñëw waa koñ bi, jeegi koñ bi takku génn ne sarax si ñun ñoo koy toggal suñu bopp, ndax kenn ku ci nekk ci ñun maire bi fi jóge mus nañoo yokkal dépense.
Rafet na.
Kenn ku ci nekk ci ñun maire bi mus nañoo làmbal dépense. Ñii ne man su ma fayul ba nëga ni maire bee tax, ñii ne su ma tasul ba nëga ni maire bee tax. Kon mag mu baax jar naa bàyyi cim réew. Maam Ramata, wax dëgg Yàlla am dama leen di maame ñoom, waaye fee mu jëm tëdd ca suufu Tuuba, yàlla na woyof lool lool ci kawam, di massa waat nag bu baax njabootam, rawatina ci ñun, comme dañoo bokk ci njabootam rek, dañuy àndandoo.
Maasale masawu ñëpp. Di am mbégte bu baax a baax, comme li nga wax rek, toog ak Calista. Wax dëgg Yàlla, xale bu doy waar la nag, xam naa ne ndaxte waxuma ko nag, paayee ma ko yóbbante.
Xam nga ay jamono maa ngi jëm ci Ndoye Bane, ma ni liggéey rek mooy dëgg.
Wallaay.
Ndax maa ngi nuyu Makhtar Gueye, noonu la de.
Mame Makhtar Gueye.
Mame El Hadj Mame Makhtar Gueye.
Xaritu Calista la, ma dama
Ay jamono ma gis ko moo Calista, bu kii waxee jëm ni, kii wax jëm ni, ma ne cay liggéey rek a mën, ndax gone googu ñuy waxal du siggi sax xool nit, waaye bu dee bind du bàyyi dara te du rate dara. Yi ñuy tere yépp ci société bi, moom da koy bind. Ma ne ko man li ma jaaxal, tu es nuancé, ndax du ma xam fu may làmb daj la. Yow boo toogee ak nit doo siggi xool nit ak na nga mel yépp, bëgg mag bëgg kile, waaye boo naree bind te produire dara, da nga koy produire ne lii c'est les maux de la société, nañ ci taxaw. Ndoye Bane, am nga gan de.
Waaw, ku doy waar la.
Macha Allah.
Ku doy waar la. Ñu ngi ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp. Di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khadre. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di Waa
Yal na ko Yàlla def.
Allahumma amiin.
Sañu xoor gi yëpp. Sunu xalifa sëriñ Mansour Cissé ak sëriñ Maodo Cissé. Ak moom parent Djibi Diagne ak notable yi nekk Pire yëpp. Di sant di gërëm, comme ni nga ko waxee rek, 100 ans yi nga xam ni moom leen doon def ca Tivaouane.
Seydi Hadj Malick
Ñu profité lee ci amaale ci ab hôpital. Hôpital boobee ñu def Tivaouane, la muy faj sax xamuñu ko. Hôpital bu boobu ba ñuy teg xeer ba maa nga fa woon. Fa ñuy def hôpital bi ak Pire 3 kilomètres la. Maanaam ci misaal daal, hôpital bi Pire sax la gën a jege que Tivaouane. Mais département Tivaouane ci boppam ñoo soxla woon hôpital boobu noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax hôpitalu Mame Abdou bi attanutul woon département bi. Hôpitalu régional attanutul woon région bi. Hôpital Saint-Jean de Dieu attanutul woon région bi.
Macha Allah.
Donc hôpital bii suñu ko fa defee, dina soulager région de Thiès, rawatina département Tivaouane. Waaye nag defe naa ne ñun ñoo ciy ëppale, ñun waa Pire, nga xam ne foofu ñu koy def, dëkk boobu di Yàjjin, ci dëkku Maam Xaali Amar Faali la bokk. Donc ñi ngi félicité président ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nar a def, ni leen nagaaw na bar, yàkkamti nañ ko lool.
Incha Allah.
Jaajëf, di dalal soxna si.
Dëgg la.
Comme ni bi maa ngi naan ko sax, maa ngi leen doon défendre te xawma leen woon. Ñii li ñuy bind ci théâtre bi mooy li ñuy dund ci dëkk bi.
Mbaa du daa am.
Suñ ko tegee ci télé bi, ku bëgg te seetaan nga zappé.
Waaw.
Loolu mooy dëgg.
Fa nga tijjee, monsieur le
Man du ma seetaan lu ma bëggul.
Waaw.
Su ma gisee ni lii ñuy teg nii bëgguma ko.
Waaw.
Ma zappé.
Waaw.
C'est tout, mais li ñuy wax dëgg la.
Man kay bindkat gi la muy bind ak melokaana ma jaaxal.
Mais la muy bindal ci Dama ni Ñii théâtre ñu lépp sax la ñuy bind bind, am na lu ñu tëb.
Xam naa ko lu dugg 15 at. Ma ni ko niroo ko.
Dëkk bii li fi am bari na. Waaye da ngay dégg sama bande annonce bi, kooku naan cey Ndoye Bane, lu ne yaa koy wax. Man leen waxuma li ci dëkk bi.
Nu mu koy waxee, cey Ndoye Bane.
Lu ne yaa koy wax, waxuma dara.
Macha Allah, Tiwaawoon boobu nga wax tax na ñu ngi ziyaara sëñ Babacar Sy Abdou, macha Allah, mu ziyaaral nu bu baax a baax xalifa général sëñ Babacar Sy Mansour. Nu ngi koy ziyaara, wax ko sunu cofeel. Kantum si dama ko doon wax, ëppale woonu dara ci baay, bul nu nax, bul ñu napp, ca kër ga nga bokk, ñu ni tam fa lañ bokk, du nu liim, du nu liim liim. Macha Allah, ñoom Baye Maodo, nu ngi leen di ziyaara bu baax. Ëtti Seydi Hadj Malick yëpp, Seydi Hadj Malick Sy yëpp, noo ngi leen di ziyaara. Soxna Fat Si Abdou, maa ngi koy nuyu moom itam. Ajaratu si, maa ngi lay nuyu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Li ngay bind daal wute nag yow. Aywa, salaamaaleykum.
Eva, kontaan naa. Di am mbégte toog ak yéen pour waxtaan bi, ndax xam naa comme ni ngeen koy defee chaque jour te ñu ciy jàngat ñun tamit. Saa ñu fi jógee dina am lenn li nga xamante ne dinañu gunge ci suñu jikko, dinañu gunge ci suñu demin, dinañu gunge tamit ak ni ñuy nekkee askan wi. Te foog naa ne loolu moo ñu tax a jóg. Yow moom damay am mbégte di dajewaat ak yow fii, ndax lii boolewuñu. Depuis boobu ñoo ngi ànd te ba tey moo ngi rafet. Di ñaan Yàlla mu wéy. Ma kontaan vraiment ci toogaay bi.
Amin, amin si. Ndax yëg nga ne sëy yi dañu lompoñ, sëy yi dañu jaxasoo? Yëg nga ko? Nee nañu sëy yi woon démb ak yu tey wuute na.
Waaw, je pense que léegi keroog xaw ma dañ ma doon expliquer ne ma booy seetlu ci wàllum divorce yi, taux bi dafay yéeg ba 45 %. Ma laajte waat, laajte waat, parce que dafa di lenn li nga xamante ne daf ma jaaxaloon. Ma ne lan mooy problème bi? Est-ce que dafa fekk ni ñiy nekk diisoowuñu waxtaan? Parce que tamit dafay di say projet de vie la. Day mel ni Eva, maak yow ñu mayandoo ñu terrain, bokkuñu gis-gis, bokkuñu bëgg-bëgg, bokkuñu fi ñu jëm, ñu ne ñu nañ ko tabaxandoo ba mu méngoo ñun ñaar suñu gis-gis.
Mu mel comme ñun ñaar nu ñu mel. Te xam nga loolu yombul, ndax yow mën nga ne bunt bu ñuy puus nga bëgg, man ma ne déet, bunt booy dugal caabi di ubbi laa bëgg. Yow mën nga ne néeg bu ndaw nga bëgg, ma ne la man ci néeg bu yaatu laay bëgg a nekk. Mën nga bëgg étage, man bëgguma étage. Donc ma yaakaar ni balaa nit di woote xew, balaa nit di sañse, balaa nit di def dara, ñi nga xamante ne ñoo bëgg a ànd ci projet de vie war nañ mën a toog di waxtaan, war nañ mën a xam fan lañ bëgg a jëm, war nañ xam lan lañ war a mën a rusantee. Parce que tamit problème bu amee, tant que kenn ki rusul moromam, problème bi du antu. Te li may wax chaque jour rek, ma koy wax sama bopp, di ko wax ñi ma maaseel, dama naan nañu rus bu problème amee, ñu ne tant que woowuma Eva wala woowuma kenn du régler.
C'est vrai.
Nañu jàng di waxante suñu biir, di guerre suñu biir, di juboo suñu biir. Parce que bu fekkante ne tey da nga nekk ki nga xamante ni dafa tàng, nga bëgg bu meree nga fekk ko ci meram, doo ko déglu, nga bëgg ne doo dal, nga bëgg ne il faut mu dégg sama baat, nekkin bi du neex. Te jamono dafa metti. Tey jii nii wut rek loo dundee dafa metti.
Dëgg la.
Nga bëgg ci boole nekk ak ki nga xamante ni amaana moo ngi dund lu mu la mënul wax. Yow nga am say soxla bopp, mënu ko faj.
Tout à fait.
Moom mu am ay soxla, mënoo ko ci jàppale. Donc dama ne il faut que tamit tey ñuy gën a di waxtaan ak ñiy dencante, di gën a di xamal ku góor ki lan mooy sasam ci diine, waaye lan mooy sasam ci société bu ñu bokk. Ku jigéen ki tamit ñu xamal ko lan mooy sasam ci diine, waaye lan mooy sasam ci jamono ju ñu bokk. Parce que tamit léegi nit ñi dañuy jaawatle lu bari, te du ñuy nangu di waxtaan, du ñuy nangu di diisoo, mais du ñuy nangu di bàyyi. Parce que tamit ku nekk da ngay bëgg a topp sa ego. Man nee naa ego moo ñu sonal. Ku nekk da ngay bëgg a topp sa ego, doo nangu déglu sa morom. Te boo jàppee da nga naan tant que nit ki bàyyiwul du bàyyi. Te je pense que loolu moo ñuy sonal jamono jii nii.
Très bien. Li ñu gën a neex bi ñu gëstoo sa mbir yi nga xam ne day dund ci, day nekk ci biir sa yépp te di ko ñoxam ñoxamee, di ko yàq, yow da nga ciy teg loxo.
Waaw, muy jaaxal ñu bëri, parce que des fois nit daf may woo ne ma man noo Lalla laa faral, ñii ne ma noo yow nan nga mënee nekk, bon, terme sénégalais la, nan nga mënee nekk aawo ba pare di faral Mareem, lu tax doo faral aawo yi, lu tax li ma ne booy wax ci société amaana yow bokkatoo ci. Comme li ngay wax, danga naan Calista bi ma xam ak bii liggéey du benn, parce que kii liggéey ki tey du moom moo nekk ci biir, dafay xool li nga xamante ne moo nekk ci société bi, mu def ay recherche, mu xam li muy teg lan la ak fan la koy tegee. Maanaam tey da ngay def sa produit, mais li ci metti mooy mënoo jéng, mënoo ne diw laa faral wala diw laa faral, faraloo kenn. Yow li am mooy da ngay teg benn réalité sociale. Xam nga tey boo nekkee par exemple Lalla, nga muñal sa jëkkër lu bëri, nga fekkee lu bëri, nga boot uuf kër, nangu dégg ko, ñu xëy benn suba teel rek ne ah man gis naa sama seytaane ci biti. Mu jaral la nga bàyyi sa njaboot.
Nga yàq sëy.
Mu jaral la nga yàq sa kër.
Te mooy li am.
Mu jaral la ku wax tey jii nii nga ne dalaa bañ.
Dëgg la.
Mu léegi nag boo féetewoo, boo joxee bopp ku xelam matul, ki nga xamante ne dañ ko naan ñaareel xaritu jëkkëram.
Yaa fi toj.
Yaa fi toj.
Waaw.
Yaa fi moom, yaay neexal kër gi. Xam nga nekkin ba du neex.
Dëgg la.
Parce que buñ la nee yaa moom, yow boo duggee ci kër nu ñu tegee chaise du la doy. Parce que da ngay jàpp ni fii nga moom yaa fi war a mën a teg chaise. Nga xeeb ki nga xamante ni amaana dékku na yow loo mënul woon dékku. Donc je me dis dafay métti ci jigéen buy dund loolu en fait. Nga war a taxawee bëtu kooku, war a taxawee bëtu kiy soog a ñëw. Parce que dama naan, dama koy wax nit ñi di ree, dama naan ñaareel yu bëri retouru lune de miel la ñuy xam ne ci say wujje lañ nekk. Parce que noo am 3 jours bu neex, boo ñibbisee waa ji day dellu ci.
Effectivement, ba ngay dem sëy yëpp bi dafay neex ba nga xam ni danga naan yow rek yaa fi ne.
Waaw.
Mais boo dellusee si buñ la comprendre ngay xam ne lii beneen réalité moo fi am.
Beneen réalité moo fi am. Te dama naan wujje dañ koy natt ci góor ak jigéen, ci jigéen ak jigéen, maanaam kiy aaw ak kiy ñaareel, mais ci ku góor ki la gën a méttee, parce que moom day dékku li nga xamante ne xamul woon ne loolu lay demee. Pour moom day neex rek, day neex tey jii nii fii ñu yaasaal la, fële boo demee ñu defal la ay ginaar, waaye xamoo nit par exemple di nga dékku tey état d'esprit wu mami. Boo ñëwee ay douleur am, ay penam, ay mbokkam di ko sotleel, nga ñëw dékku état d'esprit wu Calista ci fa muy naan lii laa moom, lii nga may jox, lii mooy sama wareef, dañoo tàmmoon resto, da nga ma fay yóbbu, da nga ma tàmmaloon wax ju neex, da nga koy def, dañ doon waxante téléphone, lu tax nga koy def seen kër? Maanaam ku góor ki tamit il est en souffrance bu nekkee ci foyer polygamie. C'est-à-dire dañuy fàtte, mais tamit ku góor ki koy dund tey, góor ñu bëri bu ñu taxawoon wax la bi ñu takkee, ñoom ñu ci bëri ci ñoom xàddi nañ.
Tiit nañ, jaaxle nañ.
Waaye da ngay wax pour décourager gars yi rek. Kenn fii kenn tiitu.
Ah,
Dëgg la.
Da ngay wax li ñuy
Doy bar
Dëgg la.
Non, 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 faut pas décourager les gens.
doy bar waxal rek di
Te léeg-léeg, madame Diop, léeg-léeg ñu dem seeti ñay seet sax bopp bi pour ñu gunge leen.
Da ngay wax pour décourager. Dëgg dëgg. Non, non, da ngeen di wax pour décourager gars yi rek ñiy bëgg a takk yooyu.
Mais doy bar tiit dina am, tiit dina am, même boo leen ko avoué, parce que di ngeen xam ni que xam nga des fois.
Fii kenn tiitu. Lu tiit? Non, non, non. Loo waay yow lu waay mën ñaara ko ko dàq. Lu waay boo benn mën lu benn mën ñaara ko dàq nga ban tiit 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 dara.
Très bien. Calista, sa entrée neex nañu, mais bàjjen mami mi nga xam ne itam li muy fekkee dafa bare.
Koy bàyyi la muy wax rek ngay xaababal di.
Kon sëy bii ñu waxtaanee tey, moom nee na tey dafa ñëw uniquement pour xoola waxtaan bi lim ci bokkul woon da ko naqari te la mu doon liggéey daa bare faw fii lay jukki meram.
Pour ruube. Pourtant man dama ko gis rek.
Mami, li ñu neex tey ci plateau bi mooy ne moom seetlukat la, journaliste la, bindkat la, day gis di bind.
Waaw.
Waaye yow itam léeg-léeg ñu ne la koŋ-koŋ, salaamaaleykum, lii moo neexal sama sëy, lii moo ko naqaral, yow fan ngay duggee?
Wallaay. Wallaay ndeysaan. Li muy bind itam ñu di ci am mbégte bu baax a baax. Ndax li Cheikh Abdoulaye Mbacke sama yaakaar tey ak ëllëg di wax rek.
Radiyallahu anhu.
Ma nga ne jarul wax ku yëri bët ne yow, waaye mi ngi nii boo ko waxee silmaxaat da nga koy sonal ndax gisu ko.
Oh.
Xam nga boo nekkee ci société boo xamante ne faaw nga boo junjee duñu xam, da ngay teg baaraam ngir nit ki xam li nga bëgg a wax lan la. Li ngay bind xëy na léeg-léeg am na ñenn ñoo xam ne mën nañ ci am beneen gis-gis ndax àdduna moo tëddee noonu, ñàkk bokk li ñuy jaay moo tax Sandaga ku nekk di yóbbu dépense. Waaye boo ko tegee yaa ngi dimbali koo xam ne xëy na waajoon na dugg ci métit bu toll noonu wala waajoon na doxalee noonu, dina soppi ci façon boobu. Mu indi ay points yu am solo am solo, mais man li may tiit mooy est-ce que suñu teelu la taxaw tamit ñu def ndëpp national ci sëy yi comme na ko Serigne Mor Mbaye doon waxee, est-ce que xale yi topp ci suñu ginnaaw dinañ sëy? Parce que barki dem damay wax ak benn xale mu ne ma man daal bi ma toogee déglu leen ba pare daal bi ngeen waxee daal ak tata Eva ak ñëpp daal man daal finalement xam naa ne sëy daal dama koy far rek muñ wuti lu ma am.
Ah, su sëyul fii sëy fee rek. Su sëyul ci kaw sëy ci suuf rek.
Eggaguñu foofu.
Ah, loolu fi ne. Bu la neexuma sëy.
Xam nga wala wuy ma yii la ñuy dund, c'est-à-dire jeudi.
Ah mais ouais mais ko ah mais dëgg la.
Waa xaaral tuuti ma ñëw.
Mu ne ndax dina sëy.
Xam nga jeudi
C'est du Ndoye Bane.
Ah mais
nga daan daanu, mais lundi moom ma di la gis ñu war laa jëndali soow moom man daf te tey yaa fi indi sa bopp, kenn woowu la.
Te exprès moo fi indi boppam tey.
Vraiment mënoon ngaa toog fa nga ne.
Macha Allah.
Xam nga Kalista ngi wax, maa ngi ne tekk di ko déglu parce que parfois tamit nit day wax nga déglu mu indi lu daw yaram. Wax na dëgg parce que wujje bu duggee rek ci sëyu tay yi day daal di am yeneen yu mu indi, ndax da nga daan gis bu njëkk mag daf daan dem takkali borom këram soxna. Da nga daan gis da nga daan takk jabar may ko sa aawo njëkkee mu ñëw ci kër gi mu wàcce ko, dalal ko, dëfal ko, wan ko yoon bi, ndax nag ku la njëkk a taal moo lay may ab doom. Waaye léegi ki takk aussi jaxasoo na parce que nag bu fi kenn tagg sa jabar te takkala koo ko ñaare la. Léeg-léeg nga yor jabar ci biir kër mu ne nemm baax lool, yaru lool, yaruwul day yeeru.
oui.
Bis boo ko indilee wujj mu dund loola alxattir gu àndut ak setalab ndox, dana la wan musiba moo xamante ne yow sa bopp di nga regretter ci sa àdduna lu taxoon sax nga doon dem di takki jabar. Dina la dundloo yoo xam ne musoo ko gis, musoo ko xam, musoo ko xalaat. Te li gën a garaaw mooy xam nga Sénégal dañuy bëgg atte nit ci benn atte boo xamante ne non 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 boo yëgoon doo ko takkal ndax dafa toll ci nàngam, non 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 boo yëgoon doo ko takkal, mais li takk sëyam moo takk sëyu keneen ki parce que alxayri du romb bis bi mu war a am, du ko jaas.
Oui. Oui.
Tàkkusaan dañ ko takkee ci aras, tàkkusaan gi lañ takkee sëyu kii ci aras, donc takk bi dafay am. Léegi nag yow yaay war tekk te dañal muut, te maa ngi koy wax di ko waxaat di ko waxaat. Aawo bi ci mën ëpp ci grandeur mooy ki ñu takkal nga ne nemm réglé, parce que yaa ngi wujje sax xëy na ak koo xamante ne nii demul dikkul wutiwul sëriñ ñaan lu jiwul deful leneen, mais yàlla moo ko bind la Oustaz Modou Fall doon wax mu am cas.
Du mun am du fa yàgg.
Bu doxee cas la, bu waxee cas la, wala sax mu di la dof loo yow ci sa bopp.
Ah wax nga dëgg de. Waaw.
Te wax naa la ko fi barki démb, sénégalais du ñu tàmbali, mais boo tàmbalee ñu gunge la. Boo génnoon fii léegi sol ñaari dàll yu bokkul, boo rombee xale yi ñu ne ndeysaan dof bu bees baa ngi ni commencé laa yokku sànni xeer. Boo dawee say responsabilité nga jaare ci nag fëréew li. Noonu nag la sëyu tey di demee ba nga xamante ni góor gi takk moo ëpp ay problème, parce que di nga gis koo xam ne wóor na ko ni jëkkëram yorul lu suukar quatrième, mu toogoon fa di ko muñ, mais bis bi nga takkee jabar day daal di fàtte que ne dogal baa egg si nga war a takk jabar.
Mhm. Mhm.
Danaan comme da koo mën ba di ko def na def lu ko raw ci biir kër gi. Nga daal di commencé nag am ay tension yoo xam ne amoo ko woon, ndax lu jógati mu teg la chaque jour mu laaj la lu doublé dépense bi woon ci kër gi. Ndax am na ay darmaan ay ferme ñeme noppi tëstan yu mel ne Mami Diop sëgg ci noppam naan ko laaj ko ko bu la ko joxuti da ko yóbbu feneen fa.
Mais nag mami
Ayca, ayca Khadija, ayca, waaw.
xam nga tey kenn du ko bañ, mais nit booy def da ngay def li nga mën. Xam nga doo am tey sa jabar muy góorgóorlu di la jàppale, Nga xëy di takki, di perturber sa kër ci loo mënul.
Dëgg la.
Di xañ sa njaboot ci loo mënul. Di lor sa njaboot ci loo mënul. Man dama naan nit looy def, def ko ak sa responsabilité. Parce que bu dee yow ba ngay takk am nga sañ-sañu takkaat, parce que boo demee ba takk nit signé polygamie, kooku xam nga ni yow am nga sañ-sañu takkaat. Mais boo koy def, na nga matee ba dem di doxaani, mat ba yónni ay nit, mat ba takk, amal mat boobu nga toog ak sa jabar ngeen waxtaane ko. Parce que nit ñi dañoo war a bàyyi ngoon jot, say nijaay sol seen koppati egg si toog naan la dañoo soxla waxtaan.
Mbaa du boobu dañoo bokk ci scénario yi ne.
Mais dëgg la, naan la dañoo soxla waxtaan.
Waaw.
Fekk yow xëy nga, kenn xamul noo yendoo.
Mu gis ay gan ñu mu miinul woon.
Ñoo miinul, kenn xamul noo yendoo, kenn xamul noo fanaanoo. Nga xëy suba teel, gàngoor ñëw dugg sa kër naan la ay dañoo ñëw waxtaan seeg, xam nga moo yaa ko fi muñaloo nag, ñaanal nañ la, takk na keneen. Psychologiquement da ngay perturber nit ki.
Dañu war a wees jamono boobu.
Dañ ko war a weesu.
Mbaa xam nga ne gàngoor googu ku ko ci moytu di nga yógg yàgg yóbbaale ab laago.
Wallaay, mais psychologiquement yaa ngi perturber nit ki.
Man li ban di ree laa xamul. Àggaleel.
Sama gars yi nekk, sama copain yi nekk Pire, sama premier adjoint bi, deuxième adjoint ak Boubacar Ndiaye, ñooy envoyé message ni mu dimbali ñu rek wax loo xam bu ñu yàqal suñuy rek mare gi.
Voilà, dinañ fi ree, dinañ fi jooy. Allez-y, Khadija.
Mais Ndoye Bane, nga xëy.
Mbaa du ñoom nga nar a yónnee après.
Ñoom ñu ngi naan Ma bu ñu yàqal émission bi, xamal li ngay wax, bu ñu yàqal suñuy reer ndax mare ngi seetaan.
Mais dëgg la, parce que
Man mi toog de, Khadija, mës naa ko wax ay imaam ak ustaas yu tase woon, ñu ngi may dégg.
Non.
Man leen xaw ma ay imaam ngeen, xaw ma ay ustaas ngeen, yéen a ngi nii. Ci dem indi kenn bés di nga goxi sama reer.
Ñoom Mara Ñoom Mara.
Ah, soxna si, man leen maa ko wax.
Mais dëgg la.
Bon, bref,
nga xëy yendu sa kër. Kenn xamul noo fanaanoo, kenn xamul noo yeewoo, kenn xamul sa état émotionnel fu mu toll ak say hormones. Nit dugg si sa kër, saraax sa jëkkër xëy di dem, nga gunge ko, xamoo li xew, ngoon jot ñu ne la takk na keneen.
Waaw.
Yéen a ngi tabax, pare woo leen. Moo ngi yor ay prêt, matalul daraam, yaa ngi koy jàppale, yaa ngi yor sutura, mu xëy takk. Ba pare ñu lay imposer na la baaxal, nangul, muñal, wanal li yaa fi gën.
Gënal jonge.
Gënal jonge.
Demal nga baalu ko àq sax nag.
Déjà en tant que nit, tu te poses des questions. Parce que tey nañ waxante dëgg, en tant que jigéen, sa jëkkër bu doxaanee, li ngay njëkk a xalaat mooy lan laa motlewul, lan mooy sama problème, lan la ma gënalee. Parce que doo xalaat ci sa bopp ni doo xalaat ci sa bopp ni peut-être que leneen a tax doo xalaat en fait.
Non, C'est que yow yii gis nga yéen nag. Ñun ba ñu sunu papa yi di jël di ñu yóbbu kër Baye Daam.
Man waxtaan bi tey wax naa leen neex na ma ndax.
Ba ñuy yóbbu sunu papa yi di yóbbu.
Sarax leen ma rek bu ko kenn laaj kër Baye Daam.
Nañu tëb série kër Baye Daam bi.
Kër Baye Daam bi.
Non, dañuy tëb nag Ndoye Bane. Kër Baye Daam dañ koy tëb tëb.
C'est important, yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Ba ñu sunu papa yi yóbbu kër Baye Daam ndiir.
Ne cherche pas à comprendre ce que c'est.
Jéem a xam sax Baye Daam di.
Ah, benn jabar taxul woon. Ñaari jabar taxul woon.
D'accord.
Il faut ngeen xam loolu. Booba Voilà, c'est ça.
Mais bañaluñ la ko.
Donc non.
Mais def ko ci yoon.
Ay takk jabar ma ngi lay toppatoo mi la da nga war a toppatoo ou bien da nga doon da ngay def chantage.
Waaw, mais déedéet, du chantage.
Da ngeen
Mais Ndoye Bane, xanaa ki ngay takkal di nga ko préparer.
Préparé ci naka?
Maanaam di nga waxtaan ak moom.
Waaw.
Wax ko li tax ngay takk.
Waaw.
Ak fi ngeen di jëm.
Waaw.
Ak kii ñëw ni mu war a ñëwee.
Waaw.
Ak ni mu war a toogee.
D'accord naa.
Maanaam moom tey bala moo nangul keneen.
Waaw.
Yow la war a njëkk a nangul.
Waaw.
Yow la war a, yow da nga ko war a préparer.
Waaw.
Parce que tamit nit da nga koy préparer.
Yéen kon Yéen doo leen pare.
Mais doo xëy suba teel.
Ko leen pare doo leen musa nangu.
Ah.
Yéen ku leen tàggu di takk jabar, ngeen ànd ak seen yaay dem di xonjam ko. Du leen préparé dara. Ba ma lay tàggu takk, tàgguwuma kenn. Su ma lay takk, su ma demee ba takk ba pare war ca ngoon nga wala su subaa lay takk, laa lay woon ni la damay takk jabar, waxtaan ak yow ni ma war a waxtaan ak yow. Mais lu bu dama lay tàggu pour lan? Juróoma jëndoo ma, dama laa takk comme jabar, femme nga, damay indi beneen femme comme yow.
D'accord.
Nga accepté toog, accepté woo, ñu jéem a xam nu ñu def.
Dafa am foo dugg léegi.
Man
Léegi Ndoye Bane day wax
Ci mariage, ci mariage moderne.
Xam naan bis bu ma débat weeg Ndoye Bane, dañ may yëkkati TFM.
Dañ lay sànni. Waaw, gis naa yëpp gis.
Non, débat.
Très très bien. Dafa am loo wax léegi tey Ci mariage yu jamono yi ñu toll.
Fiir rek ngeen ciy wax.
Nga wax lu sensé nag. Yaa ngi tabax ak sa soxna, pareegu leen. Yéen a ngi def ay prêt ensemble, xamaguloo fu ngeen ci toll. Am ngeen ay doom doon cotiser pour xale yi jàngi ak yeneen ya ca topp yëpp pour xale yi, xamagu leen fu ngeen ci toll. Ci biir mariage boobu nga indi beneen mariage.
Te mënoo ko.
C'est compliqué.
Waxuma ñi ko mënul de.
Waaw.
Mais ñi nga xamante ni.
Waxoo ñi ko mën.
Waxuma ñi ko mën, mais ñi ko mënul. C'est-à-dire sa jabar, xam nga tey man dama naan nit ñi buñ naan waaw góor moo war a def, góor moo war a def, dama naan sëy bu amee nag, ñaar ñi ko sekk nañ toog waxtaan.
Parce que tey tollootuñu jamono bi nga xamante ne góor da lay yor à 1000 %. C'est-à-dire man en tant que jigéen damay revendiquer, bu ma amee mën damay def sama kër. Damay xam li ma war a mën a def, ma def ko. Parce que defaluma ko ki ma nekkal, sama bopp laa Ak sama njaboot laa koy defal.
Sa bopp nga koy defal ak sa njaboot.
Dëgg la.
Parce que bu ma demee ba ne tey jii nii man damaa décider nekk ak Ndoye Bane, il faut que mu teg mbagg, ma teg mbagg, ma jàppale ko, mu jàppale ma, ñu mën a avancer. Mooy principe terrain bi ngeen war a tabax. Tey mënu ma ne damay jàppale Ndoye Bane, jàppale ko ci fay courant, ci fay ndox, di jàppale sama bopp. Ndoye Bane xëy mu leer na ma ne am na, nee na moom yaay lu mu denc.
Nee na yee yaay.
Yee yaay mën na ko bay dem di takk feneen. Kon kay boo ko mënee soxlatul ma lay jàppale.
Xaaral ba faxal foofu nag. Góor ñi koy def ñoo ko def seen bopp.
Maanaam?
Man teel sa jàppale. Sa jàppale. Yaa ngi liggéey, defal sa bopp. Parce que man doo ma fayal courant, fayal ndox, ëllëg nga bëgg a jël buum takk sama baat bi ne ma doo takk jabar. Sama waañ xorom sax def luwuma la ko ci.
Mais kenn terewul a takk, Ndoye Bane.
Voilà, mais tey jii yow li ngeen di def ci kër gi, da ngeen koy def pour que nit ki bañ a takk jabar.
Déedéet.
C'est de la corruption conjugale.
Corruption conjugale, terme bu bees, assemblée lañ koy notifié.
Corruption la, da nga may dégg, c'est de la corruption conjugale. Da nga ma bëgg a corrompre pour ma bañ a takk jabar. Da nga may fay la ndox, di ma fay jàppale ci njàngum.
Kenn waxul.
Yow defoo ko loolu, defoo ko ngir Yàlla, defoo ko gratuitement. Da nga koy def pour ma bañ a takk jabar. Téye leen seen xaalis.
Lay dëppal nii.
Téye leen seen lépp.
Jël carte.
Ay damay mottaleeg, damay kii sama càmmañ bay. Téye leen seen xaalis ngeen dund seen dund.
Bul xëcc carte bi fi mu la arrangé, kenn waxul loolu.
Non, non, non.
Bi nga demee ba di ko def. Xam nga tey ki jigéen ki nangu. Ngeen dem mairie. Ñëpp toog. Maire bi demandé lu ñuy def ci papier bi. Nga ne polygamie, mu ne polygamie. Am na ñenn sax foofu nga yëgee polygamie bi, parce que monogamie ngay tàggoo ca koñ ba ba egg ci kanamu maire ba. Mu ne polygamie lay signé, bëri na fi. Waaw, boo demee ba signé.
Maanaam signaler gauche, jàdd Daay day la.
jàdd droite. Yow boo demee ba signé.
Waaw.
Mu leer na ne yow yaa d'accord mu takk keneen. Xam nga loolu leer na.
Waaw, leer na, waaw.
Waa léegi. Kon yow quelque part bañoo mu takk. Xam nga lan ngay bañ? Mu defee ko ci anam yu jaarul yoon. Maanaam mu def li nga xamante ne munu ko.
Waaw.
Moo ngi lay lor déjà.
D'accord.
Di lor njabootam.
D'accord naa.
Même bu fekkente ne mu ngi ciy am bànneexu boppam. Xanaa doo construire sa bonheur yow ci malheuru ki nga nekkal.
Mais nag dafa am noonu lañ ko war a defee.
Mooy naan?
Tey jii man d'accord naa ki nga xam ni maanaam matlewul, kenn matlewul sax, mais koo xam ni mi ngi nekk ci ay problème di takk ay ñaareel ci ñett di teg. Mais yow du jigéen ku jigéen ki, yow yaay may wax lu may def ak lu mu dul def, xam naa li may def. Parce que jigéen bi amul benn jigéen bu bëgg wujj. Mais tey jii waaw, maa ngi fayal njàng xale yi, maa ngi lay jàppale ci fayum jànq bi, maa ngi lay jàppale ci bâtiment bi ngay tabax. Nga takk ja mun nga mun ko doo, man dinaa tabax sama kër. Defoo ci dërëm, say waajur defuñu ci dërëm, ma takk sama ñaareel bëgg koo dugal sama kër. Yow jabar nga ne ma du fi dugg. Pour lan? Sama kër maa ko moom. Takk la indi la fi, war a takk sa morom indi ko fi. Yow jabar nga ne ma du fi dugg pour lan? Yow sa ginaara ma nen wala yaa ma jur? Loolu góor ñi koy def di faut refuser ça. Su fekkee nag tey jii kër gii yaag sa jabar ko jëndandoo, yéen a ko tabaxandoo, su la nee doo fi dugal jabar, doo fi dugal jabar nag, yéen a ko bokk. Looloo tax man may bañ bokk bi. Yooyu ngeen di def, gars yi nañ bañ bokk bi de.
yow yow Communauté de bien noonu la de.
Communauté bien wu ma, communauté wu ma, bien wu ma, sama yëf la, maa ko moom.
Waaye yow jigéen ñee njëkk sax dem ci séparation des biens, parce que xam nga pour da ngay gis fii ñoo xam ne ñoo ci mariage la ñu nekk de.
Waaw, communauté de bien ba pare dañuy ba pare jigéen ñi dañuy Miraas ca déwoo.
88 600.
Ñoo ko bokk, jur naa fi juróomi doom.
Mais kenn bokkatul.
Attends, waaw, mais Calista, Calista, maa ngi ñëw, dafa am day wax, damay wax léeg-léeg mu am fu mu dugg nag fu graaw.
Fu graaw.
Juróomi doom bi mu tudd foofu nag tey dama bëgg ñu taxaw ci, ñu joxe ci nag sunu xalaat ak sunu aqulay taala. Beneen bi ma doon bëgg a wax, gis nga ndeysaan bëri nañu suñu ay tata, suñu ay umpaañ ak suñu ay nijaay yu ko dund. Ngeen nekk université, ah, belle époque, bon vieux temps. Yow la, man la, ma rafet, sama lépp taxaw. Nga ni xool ma kawar gi daanu ba ci digg gannaaw gi. Nga épouser sama xalaat, épouser sama ni ma mel, ne ma yow dong lay takk à vie, yow kott lay am. Ñu dem, jamono dox, mu smart lool. Xale yi ñëw nekk ay xale 3 naka dee. Xaw ma noo leen di wooyee. Ay xale 2.0 pour ne pas aller dans yaay 2.0. Tonton boobu soppeeku ba mel ni ku ñu cuub jëlee de bazin blanc à suppu kànja. Yaa ngi may dégg? Sa àddina yàqu.
Lu koy yàq?
Te ca njalbeen nit ki moo la signé loon monogamie.
Voilà.
Communauté de biens. Ak protocole bi ci topp yëpp.
Ba pare ki signé monogamie boobu, Khadija, on dit à Ndoye Bane, signé nga monogamie ca njalbeen, yaa ko signé Kumba Kumba Ayta, moom ngay continuer sa vie.
Waaw.
Nga daal di dem yow Ndoye Bane. Dëgg la, wàccante nga kee, mais loolu daf lay topp. Daf lay topp. Boo jëlee tey benn Kumba, yow monogame nga. Kon yooyu yëpp dafa indi ay problème yu bare bare bare.
Signé ko sax.
Beneen bi, signé ko moo dul yoon. Wax ko tonton yi, ñu ngi lay dégg léegi.
Loo ciy signé?
Khadija, beneen bi ñuy ñëw taxaw.
Fi ngay signé ay benn jabar.
Tey dafa am lu daw yaram luy xew de nos jours. Yaa ngi ree rek, mii noonu Ndoye Bane moom.
Ah déet, maa xamul nag xale yi.
Ko muñ.
Ma ne yow xale wu njur mu bees mi jekk.
Pour yi muy def nii.
Wuy ma.
Boo bëggee jàmm rek ba ko ci.
Khadija, li nga safa wax yëpp nag, dee ko wax Ndoye Bane ne ko du comprendre.
Bu ko sax
Man
Khadija, ñu taxaw mami.
Li nga
Ñu taxaw tey ci dara.
Waaw.
Man de damay gis toujours jigéen boo xam ni dafa bokk léppam ak jëkkëram.
Wallaay ndeysaan.
Bokk léppam ak jëkkëram. Di joxe añ, di joxe reer. Jëkkër ji ba muy jënd oto dugal na ci xaalisam.
Boo demee sax moo jënd lépp.
Jëkkër ji buy dem Màkka defal na ko teraanga parce que daf ko neex. Mais en général, nañu ko waxante fii comme ni nga koy defee sa scénario yi, famille bi ñooy mujj yow di la xeex. Te yow defuloo dara lu dul nopp seen doom.
Waaw.
Di toppatoo, bëgg ko, yéene ko, di ko toppatoo.
Waaw.
Mu mel ni yow tey yow kenn nga ku ñëw rek pour jël seen doom. Parce que doom ji amul sincérité wu wax ne sama jabar, attends, sama partie bii la.
Voilà.
Kooku problème la. Cinq doom yi may tudd tey, Khadija, moi c'est mon avis, damay tere jigéen bu jur kër ba mu fees, Khadija, nga fekkee before and after de A à Z, teraanga dolleeku, yu neex yi dolleeku, lépp dolleeku, ñu xatal la, sonal la ba nga gedd loolu dem. Pour man, su ma jigéen seese, dama lay ne toogal, parce que yaa ko fa muñ, yaa ko fekkee. Du parce que tey da nga am que da nga may football ma dem. Non, parfois dañuy faciliter góor ñi aussi la ñu bëgg. Xaw ma lan moo ci sa avis.
Xam nga, je pense doon nañu waxtaan, ñu évoqué Maya Angelou. Ba mu naan Maya Angelou.
Maya Angelou. Poétesse boobu.
dafa baax Nga am.
Paix à son âme.
Voilà, nga am kër booy jooyee.
Waaw.
Nga am kër booy reetaanee, waaye nga am soutien boo moomal sa bopp.
C'est vrai.
Xam nga man tey.
Am service de table boo xam ne bu la six gan seetse tegal leen ko.
boo xam ne nga mën ko génnee. Xam nga tey pour man du sax question góor ak jigéen, parce que ñun ak góor ñi ñoo fi dëkk. C'est-à-dire problème yeeg yenn yi du fi dañ. Mais pour man il faut que jigéen ñi di xoolaat seen bopp, di xam ñooy kan. Parce que dafa am li ñuy wax réserve, dafa am importance ci lépp. C'est-à-dire nit mënoo joxe say 100 % di dese zéro.
Maanaam se mettre en réserve.
Réserve bi mooy ci lépp garder li nga moomal sa bopp.
D'accord.
Pour àddina bu tëradee, loolu mooy tax nga continuer di nekk.
Carapace tortue.
Loolu la gis nga réserve boobu mooy tey jii nii ñun sëy bu amee dañuy jël lépp jox ko sëy bi.
Nga mën fa dugg.
Bu problème amee suba ñu ñàkk lépp, ñu ñàkk suñu wér, ñàkk suñu xel, ñàkk suñu xol bu neex. Parce que dencuñu lenn lu ñu moomal suñu bopp. Parce que tamit booy construire ak nit, da ngeen di construire, loolu la.
Ànduñu woon ak sago.
Di nga construire ak nit, mais dencal loo construiral sa bopp, loo moomal sa bopp.
Sago baax na.
Bu mu neex ba nga fàtte sa bopp.
Ndax ànd bi Tey lii dem kii dem du rek tey divorce mooy dem, du rek takk beneen jabar mooy dem, mais boo nekkee nit yàlla wetti, nan ngay def boo amul réserve? Da nga fay jaar dépressif.
Veuvage dikk.
Dikk.
Ah.
Feebar dikk, ñàkk dikk, leneen ak leneen dikk.
Mënadi.
Donc réserve bi ngay garder pour sa bopp la, pour bu metti wee nga mën a deseeg dara li nga xamante ne yaa ko moomal sa bopp. Parce que boo jëlee say 100 % jox góor mu xëy takki keneen, méttitu àdduna dab la.
Dëgg.
Nga jël 100 % jox ko.
C'est vice versa.
Mu takk mu waaw, na góor dencal boppam, jigéen dencal boppam.
Mën nga jël Non, non, mën nga waaw, d'accord, Mën nga am 100 % di jàppale jigéen mu xëy trahir la.
Loolu la, na ku nekk dencal boppam.
Ah, loolu tamit.
Na ku nekk génnee réserve am.
Waaw, kon Del wax côté bee.
Waaw, nañu denc, na ku nekk denc réserve am, parce que réserve mooy li nga moomal sa bopp, mooy vie bi nga amal sa bopp, mooy ambition yi nga amal sa bopp, mooy centre d'intérêt bi ngay amal sa bopp. Parce que lépp mënoo ko wekk ci nit, ndax bis bu fi nekkul doo demati.
Même bu fi nekkee sax mënul matale lépp.
Madame Diop, balaa may jox mami kàddu gi, dañ ciy taxaw. Parce que bare na jigéen yoo xam ni ñu ngi supporter lu leen neexul ndax amuñu dërëm pour seen bopp.
Amuñu réserve.
Sañuñu, amuñu fitu dem jaay gerte.
Pour la
Amuñu fitu dem nekk jànq.
Léeg-léeg
Ñaata nit ñoo ko def? Yor ay doom, mënuñu defar doom yi, amuñu kii, divorcé nañ, seen jëkkër dem, ñu dem nekk jànq pour toppatoo seen ay doom.
Li nga wax nii Signé naa ko, dëgg la de. Mais noonu la amee ay góor yu am lu leen neexul. Te bañu lu ñu seen jabar dara, te amuñu lu leen neexul. Loolu c'est dafay am ci biir kër yi.
Xam nga
Y a des hommes malheureux.
Xam nga Xam nga baal.
Fii loo yëkkati rek am na ndoy ba.
Voilà, donc du dama, c'est que yéen da ngeen di taf ci benn côté. Da ngeen taf fee di
Tafuñu fenn. Déedéet, waaw, yaa leen fi nekkal.
Am na ay góor yu dox.
Yow regardu góor ngay am si benn question, ñun regardu jigéen rek lañ ci mën a am.
Voilà, donc dama leen Non, non, am na, non, man moom.
Donc boo leen fi nekkalee rek mot na.
Sëyu jigéen li pour rejoindre Ndoye Bane ne dama d'accord ak moom, dafa on est ñun ñëpp on est famille, ku nekk am na foo cosaanoo jóge fa ñëw toog. Jigéen yàlla na yaayam di goro bi nga bëgg, c'est important. Yaay ja doom bu jigéen jàngaanewul, ñu ne ndeyam ay sëriñam. Dañuy wax sëy, mais dafa am ñu jiitu sëy bi. Ñan ñoo jur nit ki? Ban famille la bokk? Fan la jóge? Fan la dëkk? Da ngay gis ñu jël ñaari contraire.
Am na yaay am na yaay yoo xam ne duñu référence.
Sunu borom Ñaari contraire, maa ngi ñëw.
Am nga yaay te du nekk référence ci sëy.
Boole leen. Gis nga Mami, ma jox la kàddu gi.
Te day am.
Sëy moo doy waar. Damay ñëw juddoo ci benn famille, mel ni ma mel. Yow ma ñëw dugg sa kër, ngeen mel ni ngeen mel, ñu ne ñaar nii nañu côtoyante, nañu dëkk, nañu ànd, te jikko yi duñu benn, cosaan yi duñu benn, aada yi duñu benn. Nit ki dafa am des femmes yoo xam ne mais elles sont scandalisées devant certaines choses yuy xew seen suufu bët. Dañ lay wax: man sama famille xamul lii. Nga gis ko góor ki di la wax ne ñun suñu waa kër xamuñu lii. Kon loolu su amee, naka la ñuy àndee? Mami, question baa ngoog.
Wallaay ndeysaan, xam nga sëy bi ñu ko waxee, li tax ma naan mbëggeel xoolul ethnie, xoolul xet, xoolul dëkkuwaay, xoolul tolluwaay, parce que ñaari nit la ñoo xamante ne kii ngi dëkk Fongole mi, kii ngi dëkk kër yaaba ga ma dëkk. Ñu dox ba bés ñëw, dund ngeen ba am at yi ngeen am, mosu leen gisante, mosu leen xamante. Bés ñëw ngeen daje, lan moo leen lié? Je t'aime moi aussi. Benn buum bu ndaw boobu moo leen lié yéen ñaar, ngeen dem ba sëy am, ngeen war a bokk benn néeg bu ngeen di war a fanaan.
Wally Seck nee na ak Astou Niamé: je t'aime Manoron, c'est-à-dire je t'aime n'est pas facile, c'est pas simple.
Waaw, waaye xam nga nag léegi je t'aime dañ koo facilité trop ba nga xamante ne nii xëy na kon moo ñu yóbbee li nu dal.
Addu jiglo dañ ko facilité.
Ndax léegi je t'aime gi mi ngi toll ci ndaw si dafa taaru.
Benn.
Je t'aime gi mi ngi toll ci lunette yi ndaw si di takk.
Oh.
Je t'aime gi mi ngi toll ci talon yi ndaw si di sol.
Yii wala.
Je t'aime gi mi ngi toll
Bokkut ak yii cadreur bi anamu.
Kii yow xam nga yow solo ay rose min kocc, ay talon nga sol. Kalista, Kalista, Kalista xamul woon sama jikko, waaye bàyyi leen ma waaye.
Waaw.
Kalista bi mu ñëwee ba léegi damaa kóol. Je t'aime gi egg na ci man cas social laa, du ma takk cas social. Damay wuti koo xamante ne moom mënee tabax mu mën a raax. Waaye góor ñi itam je t'aime gi egg ci fi la Baara wax keroog. Baara nee na la Eva day ñëw gis ku baax, ne la yow kaay ma présenté la kii, kii de yaayam sëykat la, kii de lii la, kii de laa la. Sa beneen xarit xëcc la ca côté ba daan ne la kaay ma présenté la waa ji, poste bu diis la yor, mooy directeur lee ñu ubbi fee ne moo ne ak a gaaw loxo ci poste la. Nga daal di dem dugg ci kooku te xamuloo jikkoom, xamuloo gareewam, xamoo fàlleem, xamoo fan la jóge, xamoo ndax juróom-ñaari maamam ay sëykat ak ngi ci wala déet. Nga daal di dem dugg ci. Xam nga li may wax, nee naa bu ñuy gaaw di juger parce que dañoo am ay psychopathe. Yow bindkat bi xam nga ne dañoo am ay psychopathe. Psychopathe yooyu ban antécédent la ñu am? Fan la ñu jaar? Ndax seen papa yi ay dóorkatu jigéen la ñu woon? Ndax seen yaay yi marginalisé wu ñu leen ba ñu màgg, ñoom ñuy dem di takki pour wut jigéen bu ñu fayulee seen yaay? Sëy li ci nekk dafa bari. Sama maam nee na sëy bu ñu ko seetoon dëggantaan duñ ko def, ndax nee na ñaar ñu bokkul gare, bokkuñu fàlle, guddi jot ngeen summeeku bokkum néeg. Nee na waaye lii lu ko gën a triste. Waaye ma ne ko maam doo takk jabar? Mu ne ma dafa tàng, bàyyil ba mu sedd. Mu sedd, ma ne ko doo takk jabar? Mu ne xale jigéen yi duñ sangu.
Weer nga ko. Ndeysaan.
Eva naan kër yi dafa xumb.
Waaw.
Yooyu yëpp du problème bi. Sénégal, sëyu Sénégal moo gën a metti ca monde bi.
Jërëjëf Baan.
Monde bi, àdduna, sëyu Sénégal gën a metti. Ñaar ñu gisante, bëggante, takkante. Ña takki woon dem takki dong la ñuy def, sol seeni yére dem takk, pare ca. Su sëy bi amee problème, koo ci woo du ñëw.
Ñu takki woon da nga naan dafa mel ne mbuusu beñe googu, paquet boobu ñu leen di jox mu def beñe beeg ndox mi mooy ak jinjeer gi moo leen ci intéressé. Buñ ko jëlee ba dem fàtte nañ sax ñu leen doon takk
Da ngay gis 1000 personnes dañu ñëw sa mariage, sa jëkkër di la dóor wala sa yow sa jabar di la dóor wala sa jabar déggulu la, nga dem ci 1000 personnes, dem ci kenn wax ko ko, du ñëw, du ñëw régler problème bi.
1000 personnes yooyu tey jii, 10 yi rek mën nañoo régler problème bi pour sëy ba bañ a tas, mais ñoom ñëpp dañuy toog di seetaan. Su paree ñoom ñooy dem naan waa xamoon nañ ni sëy ba du yàgg, nangam ak i nangam yu. Loolu tamit problème. Beneen bi mooy bala nga egg ci 1000 personnes yooyu ñëwoon ci mariage biir kër gi, su fekkee dafa ñëw ci sëy si ci këru famille, même su fekkee dëkku leen ci kër ga, sa yaay su fekkee nit ku baax la, yaay ji sax mën na am du problème. Suñu yaay ñun ñëpp ay nit yu baax lañu. Mais da ngay am ay sœur ak ay frères yoo xam dañuy dugal seen loxo ci sa biir sëy. Loolu nag problème bi mooy yow ku góor ki, yow yaa war a am trait d'union foofu, respecter sa yaay, respecter say sœur, fexe ba sa jabar respecter say sœur, fexe tamit ba say sœur respecter sa jabar.
Yaa war am fulla.
Bul nangu sa benn sœur di ñëw sa biir kër di ruube sa kër te bàyyi sëyam fële. Da ngay dem ci sunu dëkk yi, soo fa demee su sunu dëkk yi ay Pire ak Ngaay ak jëm Louga ak Touba ak Mbàkke jëm si ñun xam nga ñun ñoo bokk yar, ñoom mame ñoo bokk même éducation. Mais da ngay gis la grande sœur dafay am doole, moo lay ëpp doole yow sa biir kër. Soo amee doom su ëmbee, léegi nga jël sa xaalis jox ko sa jabar mu dem hôpital, yow da nga jël xaalis bi jaaree la ko sa grande sœur. Sa grande sœur boobu mooy jël sa jabar yóbbu hôpital. Loolu pour lan? Sa grande sœur su ëmbee moom na dem yóbbul boppam hôpital.
Waaw, mais
loolu sooy waree ngénte yow, soo waree ngénte, xaaral ma ñëw, soo waree ngénte yow, sa jabar yére yi muy sol, xaalis bi da nga koy jox sa grande sœur. Sa grande sœur mooy dem di ko tànnal la muy sol ba ngay lijjanti ba muy ëmb, sa grande sœur da ko fekkee. Lu ci yoonam? Sa grande sœur bi na yem place grande sœur am. Su sëy bi yëngoo mu ñëw defar ko, moom leen naan njëkkee njëkkee lu baax.
Yaa fi njëkk.
Yaa fi njëkk ñëw di wax lu baax. Ñëwal defar sëy bi. Loolu mooy rôlu njëkkee. Ñëw wax lu baax, def lu baax, fexe sa jabaru frère di dox ci lu baax, fekk waaw nga jébbali ko ci baax. Mais tout le temps ay coow, ay waxi sew ba sëyam tas, et après yow ngeen téye seen sëy di te encore moytul ma ay grande sœur yoo xam ne dañuy sëy yi ba tas. Tas nañ mille depuis jamonoy ab Senghor ba léegi, fu ñu sëy tas fa, après ñëw bëgg laa lijjanti sa sëy. Loolu yaa problème. Donc le ku góor ki ci boppam moom mooy régler kër gi.
Très bien.
Man dama dul nangu sama mag bu jigéen wala sama rakk bu jigéen wala sama doomu baay boo xam ne tamit njëkk li ñëw ci biir kër gi di xool fu table di tege ak fu teel di wékke ak jànq bi na muy balee na muy fobere, yoonam nekku ci, na dem régler këram.
Jërëjëf.
Xam nga sànq bi ngay wax dama naan la Ndoye Eva, dama ko bëggoon a mottalil que ne
Ça yooyu tam suñ ko réglé kër
Ayca.
boo duggee Kajoor ak Bawal ba dugg côté Njàmbur, sëyum Ndakaaru mettiwul, ndax sëyum Ndakaaru ñi ci bokkul dañ ciy jéem a xaj-xajal, bu ñu demee ba mu nar a tàngal ñanga nga génnee leen ci, ndax fii xale yi ku ci nekk xam nga ni ngay gérer sa sëy. Mais boo duggee Kajoor ak Bawol fa ngay gis njëkke loo xamante ne ni comme li Ndoye Bane wax, dem na dellu si ñëw dëkk ci kër gi. Boo xefee néeg bi am salle de bain moo koy jël, te buy ñëw day indaale juróomi doom baa mu indaale ñeenti doom ñu nekk ci biir kër gi, nekk ay jarbaatu jëkkër. Ñoo la gën a sañ yow ci biir kër gi. Sa dépense moom moo koy ŋàbb. Boo toggee ba pare moom ngay woo mu ñëw séddale. Mooy xool moom li ko saf mu tibbaate. Su xew amee ci kër gi moom mooy diriger, moom mooy dogal, yow da ngay topp rek ci ginnaawam naan waaw waaw waaw. Gan dinañ daggee ci dëkk ba egsi ci biir kër gi te duñ ne la ay gan dañoo war a ñëw. Su gan ñi dikkee ñu bàyyi la ak waañ bi, yow yaa war a yokk, yow yaa war a dolli, yow yaa war a def leneen. Sëyu Ndakaaru méttiwul, mais ñii sëy ci kaw gi ñi ngi bëgg a dee.
Dakar gars yi dañuy coow, mais Dakar, mais de man benn femme ñëw na ma ne ma dañ maa fase, mun man ko lu tax ñu loo def bañ fase la, mu ne ma sama njëkke moo ñëw indil ma sama yére jëkkëram.
Jëkkëram.
Ni naa ko fóot, man ko lànkal ba tëdd ca laaj ba.
Jërëjëf. Am na koo xam ne Kalista, yi ay jukki la yu ñuy teg sa loxo.
Mais loolu moo am.
Am na koo xam ne moom wax dëgg yàlla par force la ko goroom di jox saafara par force pour mu sang. Yow juruloo nit ki. Saafara bi du forcé aussi.
Après,
Bu loolu passé, ñu ngi ci li yëngal sëy yi, mais suñu duggee léegi ci li ngay def, Calista, parce que boo woowee nit ki da nga taxaw ci liggéeyam, rawatina bu dee bindkat di taskatu xabaar. Gis nañu ci Yaay 2.0, muy série boo xam ne yaa ngi koy def, nga bind ba wane koo xam ne dafa am benn enfant soleil. Enfant soleil ñun ñu ngi koy waxee. Maa ngi nuyu ñoom docteur Ndiaye, ndax ci suba ñu ngi ciy waxtaan. Dafa am xale boo xam ne daf ci nekk trisomique, mu juddu di trisomique. Nga gis xale yoo xam ne dañuy juddu nekk ay autiste, xale yoo xam ne dañuy juddu duñu def dara, duñu màgg. Fa nu toll woon ca premier jour bi fa la ñuy toll Ba li Yàlla dogal loolu tam bu amee ci sunu société yi, léeg-léeg la mère est seule à vivre ça et le papa lui tourne tout de suite le dos. Lan moo ci nekk sa analyse?
Après man bi ma leen déggee ngeen di wax, dama ne waaw, man xanaa beneen Sénégal laa nekk, parce que pour man les choses dafa war a di leer. Ñun dañoo nekk ci société, mais bëgguñu ku ñu bañ, bëgguñu ku ñu sikkal. Te tant que yaa ngi bëgg di neex nit ñi, yaa ngi dékku di gàddu ay problème, parce que doo mën a ne munuma wala bëgguma wala defuma. Parce que tamit société bi buñ la sikkalee rek mooy yaa ngi affirmer sa bopp. En fait, buñ nee Eva daa bon, boo seetee ba seet ay principe Eva méngoowul ak li ñu gëm. Te bu gënee yomb dañ naan Eva dafa bon, parce que principe moom yi muy demee àndul ak nit ki. Parce que nit tamit bul nangu di teg sa bopp li nga xamante ni mënoo ko, attanoo ko. Man tey du ma jóge ci kër gi nga xamante ne sama yaay mënul, maa ko yor, yor sama sœur, ba pare di teral ay nit te aw ma ko, mënuma ko. Du ma leb kenn, du ma saraxu kenn, du ma yalwaan pour di ko def. Tey jii nii dafa am aussi li ñuy wax rupture générationnelle.
Mais boo dul tere laate nag mère yi, yenn mère yi boo leen di nuyu dañuy gémmantu de.
Amul problème. Amul problème, parce que tey comme li may wax, à la fin de la journée, man ku fayul sama loyer, dundaloo ma, man boo ma meree da ngay sonn.
Dañuy nelaw. Ceete.
Waaw, parce que comme li may wax tey jii nii, rupture générationnelle dafa am. Man sama yaay bu ma toogee di ko dégg li may bëgg di def ak man fi ma toll du benn.
Ndeysaan.
C'est-à-dire même pour ñu waxtaan des fois day metti, parce que dana naan seetal ci diw, seetal ci liw, ma naan ko seetal ci li ma mën ak li may am ak li may defee.
Tellement clair.
Baax baax na trop, mais da ngay baax ci sa poche bu mu ko fekkee wee ak ni mu ko mënee.
Bàjjen yee ngi jooy, nee nañu xale yëpp léegi carte gàpp la ñu yor.
Parce que Carte gàpp la, parce que xam nga lu metti Xam nga lu metti, Eva?
Yoratuñu am bàjjen yóbbaale. Lu metti?
Jamono ji léegi lépp a cher, lépp a difficile, lépp a metti. Lu tax ñu bëgg di teg ci relation yi xaalis? Lu tax tey Ndoye Bane tey maag moom mënuñu am relation bu dee xaalis génnu ci? Man li may daj tey pour fayee ko, man ku ma may dalaa daf maa neex, parce que bu may sonn doo ko fekkee. Ah, man li may daj, man ku ma may daf maa neex, du force, parce que ba may sonn kenn fekkeewu ci, kenn jàpp ci, kenn gungeew ma. Man boo ma fekkee plateau, leggings laay sol ak t-shirt ak basket di daw.
C'est vrai.
Wallaahi azim, dinaa xëy suba ba ngoon du ma lekk.
Dëgg la.
Du ma naan.
C'est vrai.
Di daw di liggéey.
Dëgg la.
C'est-à-dire man munuma jël sama alal di ko saam.
Waaw, léegi Après nga dem neexale ko ay njëkk.
Munuma ko.
Waaw, yow
Bu ma ko bëggee it munuma ko, ndax nit da ngay def li nga mën.
Il faut être vrai. Dëgg la.
Xam naa sama yaay ak may seetaan.
Man xam naa sama yaay tey bu ma eggee moom dina ma sa jikko ga wane nga ko ca.
Xoolal. Non, man moom sama yaay miin na ma ci affaire bi. Am na man dama am loo xam ne du ma ñëw di liggéey ba weer wi dee.
Di saa
Sama yaay moom, wax dëgg Yàlla, ku mu may doomam, wax dëgg Yàlla, moom daal.
Baal deru yaasu bi nga yàq li wax nga ko
Yaasu sama yaay, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Amiin, amiin.
Ku takk doomam bu jigéen moom dal nga ci. Su doom ji amee doom.
Mu woo meer. Ban meer lay woo?
Day woo waa Gambie, woo sama maam, Waa Ziguinchor, woo waa Mermoz.
Waa Ziguinchor. Dem ëtti Assane, ëtti professeur Assane Seck.
Maam Assane Seck yi, ñoom Tata Annette Seck, woo ñoom ñëpp.
Annette Seck Ndiaye.
Annette, waaw.
Mu sedd mi.
Mooy jiite affaire yi, mooy Tata Annette nga ca biir wala mais waaw.
Soxna Annette Seck Ndiaye.
Bu Peena.
Bu Peena.
Waaw, ak mère Buri. Ñu def seen délégation nag, seen gàngoor, dajale seen i wëlis nag. Nii dañuy yebbi ji. Léegi nag sama yaay day woo doomam yi, kon ñoom muut xam nga.
Ñu cotiser.
Doomu yaay la rek, muut joxe, ñu jàppale ko ci, mais man dong maa dul joxe. Ko yaay, man doomoo jur, juróo doom joo xam ne day liggéeyi TFM bay bëgg a dee, fayee ko weeru deeyam, nga ni yaay naa yëkkati sama xaalis bi 100 000 francs jox la ko, nga dem tere la ko yaay jàmbur. Du ma def loolu, juróo doom jooju, xalaatuma ko, du ma ko def. Dee dem sawaraa moo ko gënal, du ma ko def. Pour lan? Yaay jàmbur jooju dalaa gën a liggéey, pour lan may def loolu?
Et puis foog ñu waxtaane loolu en fait.
Dama ko dul defal Xalaatuma ko.
Kon tey Kon tey li ma mën a jàpp man ci digg bi te tëddee njaaxaanaay mooy am teral goro day yàq sunu mariage yi.
Ko def. Waaw.
Non, xam nga tey sa goro ki nga ñëw ci këram, bëgg doomam, nangul doomam, teral doomam, kooku mën na la jàppale leneen lu dul ci alal. Man de damay wax ci sama bos te Yàlla tax. Man bañ may takk, man aw ma njëkkee, parce que dafa ne du ma la sonal.
Ci Yàlla.
Jamono dafa metti, du ma la utal ay njëkk ngay dugg ci ay protocole.
Ci Yàlla.
Dangaa toll ci am ak sa jëkkër, jàppale sa jëkkër, ngeen màggandoo.
Est-ce que
C'est-à-dire bu ma teralul, man mii teraluma ko.
Ndeysaan.
Bu ma defalul, mu jàppee ma nag comme doomam.
Waaye laaj ma fu jikko Fu jikko bu rafet am, teral mat na.
Teraanga am na.
Lépp ngi ci jikko.
Mais parce que tey xam nga tey Eva, dañ naan te ñun fi ñu teg xaalis moo metti.
Ak yëpp.
Ak ay dëgg.
Ndax tey goro bi la jël Taf la ci diina rek, moo ngi lay jàppale. Te moo ngi lay teral.
Bu baax.
Kii toog di waxtaan ak yow, di la xamal àddina.
Ak fa mu jaar.
Moo ngi lay teral.
Dëgg la.
Moo ngi lay jàppale.
Dëgg la.
Ki lay wax nii ngay doxee, nii ngay waxee, nii ngay def, kooku moo ngi lay teral, Eva.
Ak kay dëgg.
Te kooku da nga koy defal te Yàlla tax, parce que séntu dara.
Mu lay Neex.
Xam nga tey koo yëkkate di ko defal te sa xol neexul, bu yàggee àddina dégg leen.
Waaye dégg.
Mais ki nga xamante ne tey boo ñëwee, man sama goro damay dem ñuy toog di waxtaan comme ay morom. Ñuy waxtaan di kaf di ree di sottante xalaat, may jàng ci moom. Mais loolooy teraanga.
Dëgg la.
Tey dew ma di fa dem di stressé parce que aw ma 50 000 wala 100 000.
Ak xol boo ko may.
Sama yaay munu ko, amu ko, man ñii munu ma ko, moo tax may liggéey, munu ma ko.
Ak la fa ne yëpp.
Du ma ko def.
Xam nga dafa am teraanga yoo xam ne tuddatul teraanga la Kumba Faal waxoon golo ga bam gedd gerte ga la am te yàbbi ma, mais nekkatul teraanga.
Bambara yi ne taxaboon dala.
Wallaay, am te yàbbi ma. Xam nga lu tax?
Classe ndaag.
Xam nga su teraanga jiitoo waxaale, wàññi lu du mën a am.
Oh, dolli.
Teraanga su jiitoo waxaale, wàññi lu mënatut am. Nit ki da nga koy bëgg ngir li mu doon, fonk ko ngir ki mu doon, yëg ko ngir ki mu doon. Lu mu yëkkati ca wërsëgam jox la mu neex. Fan yi ñu génn dafa am ku ma may quatrième njëkke nee na.
Quatrième.
Quatrième njëkke.
Sori nga de.
Non, non, xaaral nag mami nag, xoolal.
Sori nga de.
Quatrième njëkke, ñeenteelu njëkke.
Quatrième, kooku yàpp na la sax.
Nee na quatrième njëkke la ma may.
Waaw.
Waaye xam nga man yeb ko yàq, yab ma yàq ko la. Ndax man yàqu naa daaw, ren yaxet rek lay xaar.
Régi xumb na. Soxna Fatima nga ci suuf nee na maa ko ko yéene. Très bien.
Moom dafa ñàkk jom, ndax bu dee Kalista mbokkam la, ma ne ko même bu ngeen bokkoon benn.
Mais li ngeen di wax nii tem la de. Man dama ci gis kenn, maa ngi koy nuyu, ma nga France.
Quatrième njëkke, quatrième.
Dañu ko woone ko ndayale na mami, dinaa dellu si ci yow. Ndayale nañ la gone gi. Mu ne ko gone gi nga ma ndayale du ma seet, du ma woo, mësuma koo gis sama àdduna. Juddu na ba toll nu mu toll, 30 ans xaw ma 27 ans, xamuma ko bu ma ko ndayale. J'aurais rien à dire avec elle. Carrément.
Ah, man mii man mii ñi ndijaale.
Te gis nga Adja Linguère, ma dikk ci yow.
Ah, faut savoir
Gis nga Li ñu wax rek, gis nañ fi premier njëkke boo xam ni du ma tudd tur, baal naa ko ndax daf ñuy dóor.
Ko defati.
Dafa dikk ca ngénte la, nu defal ko teraanga bu dul jeex, mu daal di pare jël yépp woo jabaram ci rukk ba, ne ko am maa la may lii yépp. Si Malick ñu ngi koy ziyaara.
Wallaay.
Ne maa la may lii yépp ndax dëkk neexul. Am téyel bi cuub la, mu ne ko waaw, mu ne ko téyel or bi, téyel boo noppee bu ma ca feeñ. Dugg otoom ñibbi.
Wallaay.
Wallaay ñoo ci teg suñu bët su dul
Xam nga teraanga ki naan jox ma ko.
Mami àggalil quatrième njëkkee.
Xam nga teraanga ki naan jox ma ko yelloowu ko.
Oh.
Ki toog ba ñu yëkkati teraanga jox ko, kookoo ko yelloo.
Jërëjëf Diop.
Kii daf maa may nee na quatrième njëkkee, man ko ndeysaan yow dangaa comprendre route. Man ni may fayee ko dafa metti, ndax man damay wax ba sama làmmiñ booy ma diw ci juróomi dërëmi karité tey tax xamte ko.
Sama làmmiñ laa woon doo bu ma.
Man làmmiñ bu booy laa dëkkee parce que man damay wax rek. Léegi nag xaalisu waxkat bala koo lekk ci caaxaan.
Day metti de.
Te xam nga Cheikh Abdoulaye Mbacke daf ne koo dégg mu naan li ma am ay caaxaan yóbbu ko, la mu njëkkoon am ay caaxaan a ne ko fuuf.
Oh.
Nit du nekk ci diggante jàpp ak bàyyi. Daf ne woon diggante jàpp ak bàyyi loo fa séentu ab du man dama naan nit rek ba la ma ne yàlla. Mag lu muy def na ko gëm, su ko gëmul na ko baax. Ma wax la ko fii barki dem nga laajaat ma ko, man la yokkamtiku yokk nam njoolaay, waaye ku sonn dellu sa place. Na kenn ku nekk xam di relation bi ngay nekk. Lan moo la ci dugal. Ndoy baa na nga koy junj sànq, suñu yaay yi amuñu problème parce que yàgg naa ko wax Eva, yaay yi ay télécommande lañu. Ñun njëkk a fermé ñeme noppi tëstan yi, ñun ñooy pile yi. Bu ñu fa nekkulee télécommande mënul zappé.
Dëgg.
Mais ñun ñooy ñëw toog ci biir kër gi, te kat ñun kër gi ñuy sëy kat dañuy fanaanee takk ci bopp lal bi ba bët set, dañu xëy ñox ñoxi ba génn fa. Gàddu sa bool ne ko yóbbu lalu añub hôpital. Bool bi nag loo yaakaar sa jabari càmmiñ ñu koy togg, nga tibb ko yóbbuwaat sa kër ngir neexalee sa jëkkër. Pañe suukaru koor bi ñuy jox sa yaay moom la la sa yaay di joxaat, yow nga dem neexalee ji sa sëy. Yow li ngay jëlee sa kër càmmiñ moom ngay transfert de lan nga ko waxee.
De suukaru
de suukaru koor moom ngay jëlaat pour yóbbu pour dem neexale ji sa sëy. Nu sa jabari càmmiñ mën a nekkee ci kër nga yenu sa yére jëkkër ak sa yére doom ñëw juugal ko ko ne ko fóotal ko ko. Du dëgg, du yoon. Te bu ko defee itam da koo def ngir sagoom rek, mais defu ko ci dëgg. Te su ko deful nga xas ko, toñ toñal ko, lijjanti lu ko génnee kër ga. Ñu ci bari ñu ngi leen ciy fase. Mais Eva, mënuñu wax ci teraanga te waxuñu ci ñi nekk.
Sama portable bee xumb te kat lépp bul ñu tudd ay bul ma tudd rek, bul ma tudd rek.
Waa duñ
parce que effectivement ku wax sax ci sëy yi ñu doon la. Ne moo nuyoo ca émission waree fay nañ.
Waa duñ leen tudd. Waa duñ leen tudd, duñ leen tudd, yéen toog leen rek. Ndeysaan dafa am ndaw soo xam ne dama ko fi daan tudd di ko nuyu, baaxam rek a taxoon ma di ko nuyu, mais dafa am mujj mu ne ma soo ma nuyoo sax tem ñu jàpp ne danga may sotle.
Ay yow, xanaa man mi
Donc bul ma nuyoo te sax bala ñoo jàpp ne danga may xeexle.
Sénégal dafa
Ndax nee nañ day wax, dañuy wax.
Yow li tax nga copier ma, wax naa ko fi.
Non, non, man Ki ma ko wax mi may seetaan.
Maa ko dund. Maa ko dund.
Barki démb rek woo na ma fii yàq ma xeme. Ne ma dañuy wax ne ma nga woo mami pour mami sotle ko, ma ne ko woo nga xale bu riis. Man kuy xeex àbb ma. Waaye day diis nag ndax facture bi bu dikkee rek nga yëg ko. Man kuy xuloo ji àbb ma, maay groupe noo ko bëggee. 10,000 ma dóor ba mu tëdd, ñeent ma mbéj.
Waaye danaa la xamal dara de. Li ci xeex, boo gañee metti na, bul la gañee metti na, bañ ca dugg a gën.
Non, dàmpulu bi laay ragal, déedéet, man xeex bi xeexu kii laa koy def de, xeexu laa Rek.
Très bien. Mami, may ma ma voyager tuuti.
Dama doon Waaw, bala ngay voyager dafa fu ma jëmoon. Ci voyage boobu sax laa lay gungee jox la.
Amérique laa jëm.
Fa laay dugg.
1er juillet laa jëm.
Xam nga bu ñuy wax ci sëy yi, dañu koy wax jigéen ñi nekk bitim réew.
Oh.
Ñooñu dee nañu, gàddu nañ seeni daal, ndax damay wax de boulot, métro, dodo.
Yàlla boo ci am jëkkër joo xam ne day yendu ci Facebook, fanaan Twitter, ndekkee WhatsApp, ba noppi nga dem di dang dangi di daan doole, mu tëdd di woote Sénégal ba fa takk ca jabar nag di la
mu boole ceeg nag manqué ta mata dina ñaar wu ñett wa réer fukk war a séddoo benn dërëm ba ca des, tëdd ca kaw canapé ba dango ba canapé bi jeex.
Coono dikk na àggal.
Gone gu jigéen gu tambaambaalu Sénégal futtee ko photo yónnee ko, mu ne ko daa nga ba ay doomam di ko gis.
Allahu akbar.
Mu dëkkee rek maa lànk tekkee ma ñorut. Lekk waaw waaw, liggéey déedéet, woote Sénégal kaay.
Mbaa du ñaare day tuddee ndaw su baax sa kër ga aji ndumbe. Ndeysaan, sëykat yi nag dañ leen di tuddee ay tur, ndax yëg ngeen loolu?
Bu baax a baax.
Neex a dëkkal bi ci kër gi.
Xureja.
Aji biram xureja ma nga fi rek, ku nangu sonn nga.
Yàlla boo am xaritu darmaan boo xam ne daan nopp sa jabar di xaar mu fay ba mu fay du la ko fay li jël. Toog ci kër gi naan la moom mi ngi ci biir ba tey.
Ndeysaan.
Moom demagul.
Nangu rek.
Mais moom nangu naa, moom ñeme na lu metti ah.
Ndeysaan.
Nga toog boole di liggéey, bëgg a yor seen kër.
Aliou Cissé Man Aliou Cissé ñëw.
Bëgg a yor sa kër goro. Bëgg a def loo xamante ne nii, bëgg a def loo xamante ne nii yow yaa ngi koy defal jëkkër ji nga nekkal ci biir kër gi.
Dëgg.
Tuut si ñuy fay doom yi, moom la jëkkër ji di récupérer, di ko yónnee Sénégal, di ko takkee jabar ak di ko neexalee xale yi ci ay cheveux ak ay portable.
Lii am na nii.
Yow nga toog ci biir kër gi di togg ak a yàq. Am na ci koo xamante ne moom jour bi muy xamante ak jëkkëram ngurbaan la ko fekk muy lekk, ñu dem ba bitim réew, jëkkër ji ne ko mais faut plus cuisiner ngurbaan ici là.
Dégguma la, comprendre ma man.
Jour bi muy xamante ak jëkkëram ngurbaan la ko fekk mu toog di lekk.
Waaw.
Ci lañ xamante ñoom ñaar.
Waaw.
Ba ñu àndee ba tukki ba yegg, jëkkër ji ne ko ngurbaan bu ko kenn taal sama kër, day bañ baxal këram, day bañ ñam bu tooy këram, ndax ne egg na bitim réew te kër ga du fa joxe ñaar dërëm.
Khadija, delloo
Kër yi léegi 50-50 ci Europe dafaa jeex. 50-50 tuñ léegi, 100 yëpp jigéen jee koy def xaaj bi.
Ba pare nga dëkkee Facebook, Twitter, WhatsApp di sa bàjjan.
Ak xale bu jigéen bu photo wu yónnee la ko nga yor di ngañam ngañam.
Ayca Khadija.
Jigéen guy La moom yàgg naa ko wax mami Eva, jigéen guy investir ci góor.
Madame Diop.
Voilà.
Non, question bi en fait
Est-ce que c'est dangereux?
Non, c'est pas dangereux.
Gis nga Question bi du loolu.
Mais Ba, dama lay wax.
En fait du investir,
C'est pas gratuit, hein.
Mais boo nobee boo nobee sa waay.
du ñàkk investir. Xam nga tey nit ñi
Waaw.
C'est pas gratuit.
dañuy faral di wax ay affaires yi nga xamante ne man duma ko comprendre.
Ayca.
Parce que mënoo nekk ak nit ngeen décider def seen vie, ñu lay woo ci ruq naan la li ngay am sa jëkkër bu mu ko xam ak nëbbatul ak bu ko wax ak bu ko wan. Xam nga ne en psychologie et psychiatrie dañ naan nit nu mu mel, da ngay xool fan la jóge, ban genre enfance la am. Mooy déterminer mag yi ñu doon. Te góor ñi dañoo nekk ci société bi nga xamante ne seen responsabilité dañ leen ko yàgg dawal. Dañ leen yàgg privilégié, yàgg leen d'accordal, yàgg leen nangul lu bëri. C'est comme le principe de deux tables avec des gâteaux, 30 sortes de gâteaux. Dañoo indi góor ñi ne leen table bi am na 30 sortes de gâteaux, boo leen ko lekkee ba mu jeex dañ leen di indilaat yeneen gâteau. Ñu indi jigéen ñi ne leen am na 30 sortes de gâteaux, mais xool leen bu baax, parce que ba ngeen di dee benn gâteau ngeen am droit lekk.
Loolu
Donc góor ñi ba mu yombee ci ñoom.
Loolu yàllaa ko wax de.
Non, dama lay expliquer. Góor ñi ba ñu yombee ci ñoom, quelque part ci bi ñuy màgg dañ leen dawal seeni responsabilité, dañ leen d'accordal, di leen légitimer li nga xamante ne du yoon. Ñoom nag ñu koy sës di ko teg fu yomb. Ba waxee ñu ne la non, diine bi am naa droit am ay jabar. Kenn terewul kenn mu takk. En fait loolu la nit ñi comprendre. Mais tamit nit booy évoluer ci société di ànd ak nit, da nga war a jël responsabilité fi nga nekk. Xam nga mënoo dem ba extérieur, xam dëkk ba na mu mel, xam loyer na mu mel, nga fay liggéeyee, nar fa dund, di fa am sa teranga ak sa lépp, ne yow ni réew ma di doxee doo ko doxalee. Nga takk sa jabar ne doo ko takkee këyit parce que dañ lay imposer monogamie. Yow da ngay takk wujju. Di comme li nga wax, di toog sa kër, di wootante Sénégal, di yóbbante Sénégal, Sa jabar day xëy rek nga teg wujj ci kawam, te yow wujj boobu àddina du yàgg ba mu fekk si la réew ma nga nekk. Sa responsabilité ay doom doo ko am, ndax bu ñu fayee sa doom nga jël ko yónnee ko Sénégal. Te dëkk bi léegi dafa mel ni amul kenn ku mën a wax ak nit, wax ko dëgg bu leer bu koy njëriñ.
Loolu problème
Parce que tey nit boo defee lu dul yoon, amaana war nga am yaay bu wax ak yow, Papa bu wax ak yow, sœur.
Madame Diop, te muy dëgg. ak Fulla.
Temps yee dama nekk ci benn couple, ku jigéen ki jëkkër ji ne day takk ñaareel. Mu ma koy expliquer, ma ne ko: mais sa jëkkër amul xarit yu baax? Parce que tey mënoo nekk jigéen yor doom bu ndaw, yor neppaaral, sa jëkkër tey jii nii ne day takk ay xaritam naan ko wooy wala nii nga war a def. Yow yaa am sa dëkk, seetoo sa jabar fi mu jóge, seetoo ni yow dangaa am ay doomi ndaw, nga war a gunge say doom ba mu toll nee na, parce que tey boo amee ay doomi ndaw.
Dafay pour mu bañ a takk ndax dafa am doomi ndaw.
Ah, kon yow da ngay bàyyi sa jabar ci kër ak ay doom yi ndaw neppantal, nga ne yow da ngay dem takk, di xëy di dem fanaani feneen, di bàyyi sa njaboot ci danger te doo leen xool.
Ban danger?
Da ngay bàyyi sa jabar ëmb ba diis, nga ne da ngay takk di ko bàyyi si métit. Mais takk dañ koy préparé.
Dafa ëmb wala Dafa ëmb wala dafa am ay doom?
Waaw, am ay doomi ndaw, takk dañ koy préparé, Ndoye Bane.
Su Non, dafa fekkee dafa nekk en état de grossesse avancé, d'accord naa, mais su fekkee dara jotu ko, dafa yor ay doom.
Waaw, léegi yor ay doom dafa yomb, Ndoye Bane.
Ah, léegi su yoree ay doom Mais su yoree ay doom ndaw
Yor doom yi ndaw dafa yomb. Yor doom yi soxla seen yaay dafa yomb, Eva.
Ah,
Yow mi di jigéen, yor ay neppantal dafa yomb.
Waxu ko fiir rek nga fi wax yow.
Ah, Du waxu ko fiir, c'est que lu ñu wax ne góor ñi bu ñu amul argument rek ne dafa fiir, day bañ ma takk. Ñoom ñaari argument yooyu dañ koy téye, mais seeni responsabilité duñ ko gis en fait, parce que di nga tollu fenn, même bu dee da ngay takk, gungeel sa jabar ba mu pare, gungeel say doom ba ñu pare, parce que tey du jabar ji rek, mais doom yi ñi daan tàmm di xëy di gis seen papa, bu ñu xëyee du ñu gisati seen papa. Ñu daan tàmm di am ay routine ak seen papa, xëy ñuy dog dog loolu. C'est-à-dire Lépp ci préparation la.
Su daan voyagé nag.
Gis nga Ndoye Bane, bu ñu nekkee ci société, Ndoye Bane, société góor moomu ko, jigéen moomu ko.
Li nga may wax ni
Société góor ak jigéen ñoo ko moom, ñoo bokk ci nekk, loolu la. C'est-à-dire tey kenn rawul kenn.
Il faut ngeen ak bokk ngeen bañ, yéen da ngeen a siis.
Xoolal ma lii.
C'est du Ndoye Bane.
Da ngeen a siis. Ay doomi ndaw dalay tere takk jabar, lan mooy loolu? Yooyu taxaw la. Ku bëgg a takk, d'accord naa, man li may bañ mooy ngay doxaan doxaanu maa tay. Sa jabar di la wax nga naan ko maa tay ak yooyu di def.
Mais looloo fi am.
Man loolu ànduma ci. Soo bëggee takk jabar, jaalale ko ci yoon. Su
Man de ka ca régie ba nee na li ko jaaxal mooy ba tey kenn bokkagul, Ndoye Bane. Nee na muy ar pël ba ca régie ba nee na li ma jaaxal mooy kenn bokkagu ko ba tey. Xëyuma gis la nga fanaani kër Mari, dem fanaan kër Ndey Binta. Ba tey amagul.
Mais nan dem rek.
Yow moom Yow mi ci régie bi moom, yow jaxasekatu àdduna nga yow.
Nan dem rek.
Man kooku sax moom ndax dégg na alxayri.
Kan, Even?
Ka ca régie ba, pël ba ca régie ba.
Fatima Even.
Wa man xaw ma day am.
Xanaa ki koy takk day bàyyi ba ma tukki.
Am ngeen fi ay xarit yu bare bare yu mu bëggoon ma takk leen, yéen a ko yàq. Mais nañ ñëw ci yoon. Yéen Nii ma yàq.
Ba dañ laa yàqal.
Non, non, c'est vrai. Li wax am na lu amul.
Amul.
Yow Am amul ay xarit yu ma topp yor xaalis bëgg ma ko jox pour ma takk leen, ngeen laaj.
Xaritu kat? Sama xarit man.
Man ku ma am jëkkër, xam nga jëkkëru njëkkante laa yow tam. La mère de Pire.
Te moo ko déclaré ni.
Xaritu Youssou Ndour, ku ma takk sa affaire baax na. Yow tam. Ñu ñëw ci thème bi. Waaw, ñëwati naa de, maa ngi nii.
Eva, lu tax nga indil ma Ndoye Bane la?
Te xam nga li tax, xam nga lu ma def Khadija, pour qui te connaît, madame Diop, la nga nam ma wax Ndoye Bane bari.
Nekkuma fi, damaa génn.
Mais waxal.
Moo ma jaaxal. Ba damaa xam ne Ndoye Bane bu ma waxee dañ may seppi fii rek. Dama génn.
Ñu dellu si waat. Sànq am na lu ma laaloon. Ma ni am na lu nekk ci kër yi di yàq ay sëy. Da ngay jur doom, Yàlla dogal ci moom li mu dogal.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg ba ci sëgg. Léeg-léeg mu am nu mu dikkee. Nga dégg jeeg bi toog ci kër gi, ñu ne ko: yow de, wax dëgg Yàlla, li nga ci indi amul, li nga fi indi amul sunu askan. Ci Sénégal gi itam ngay gis nga nekk fenn, Yàlla di joxe doom, ngay sëy lool, bëgg sa jëkkër lool, sa jëkkër bëgg la lool, amuloo doom. Mais Eva day ñëw: mami, waaw, li tax amaguloo doom? Dem sa jëkkër: waaw, yow xanaa yéen bëggu leen doom? Et loolu est-ce que war na demee noonu?
Lu tax amagoo doom mettiwut de.
Léeg-léeg ñu ne la takkal, takkal, utal ko wujju.
Lu tax amagoo doom mettiwut de.
Lana metti?
Takkal ko wujju mettiwut de.
Lana metti?
Dañuy wut benn xar def ko ci biir kër gi naan: ay waaye ndaw Sàmba, man de xar mi bi ma koy jënd ma xamoon ne daa jaasir du ma ko jënd. Jur mu dee de taxut a yara dal, jur lu ne ndéng te fajul dara yara dal. Ay man kañ laay dégg njaag nangul. Ñeneen ñi naan damaa namm xale bu jooy.
Yàlla boo am nag mère yooyu nga xam ne xamuñu ne seen benn tànk ci bàmmeel te beneen bee koy fekki, waaye ñoom dootuñu arrière.
Day dal, day am.
Waaw, ñu am tuuti ragal yàlla. Dafa mère yoo xamante ne ragal yàlla zéro. Dañuy toog ci digg kër gi naan man kañ laay am xale bu ma yónni. Yàlla buñ dem ngénte nag ba ñëw nag.
Ndeysaan.
Yée ajaratu diw de ni ma ko ñee moom de moom gorom yi dañuy wasin rek ñuy ngénte.
Ndeysaan.
Dafa fàtte ne moom suñu borom la neex. Moom mu judd ba jur doom ba doom jooju mën a takk jabar bañ cay xaar doom.
Dëgg.
Sëy bi ñuy signé contrat bi doom bokk ci woon. Kaddu la bu ci suñu borom dugal rek. Beneen bi ci topp mooy nañu moytu xaste. Yaa ngi xas nit ki di naan ko looy xaar ba juróogoo, looy xaar ba juróogoo. Góor ñu ci bari la seeni kawas tooy. Góor ñu ci bari ñoo wopp te nangu ñoo faj. Wax naa ko fi barki dem que ne liy tas sëy kawas yu tooy yi nga di ko nëbb sa yaay di la ko nëbbale ci la bokk. Kon nañu seetaat mbir mi xam ne fépp lay baxee. Góor ñi ñoo ëpp problème jigéen ñi ci côté boobu. Te dañu leen koy lànkal. Góor a ngi fi tële lànk toog ci biir kër lànk ne du faju ji. Ñu takkalaat ko beneen jabar tegaat ca. Am tuurum ndox ngeen raggee ginnaaw kër waaye dara du ca setal leen.
Jërëjëf, waxtu bi dommage, waxtu bi dab nañu. Madame Diop, ñu bàyyi.
Mais tamit ñu bari loolu dal na leen, mais tamit jigéen ñee tax mu dal leen ah, parce que mënoo ànd ak jabar sëy ak moom 50 ans, yàgg naa la ko wax. 30 ans yi mi ngi dox, 40 ans yi mi ngi dox, di ci weer yi mujj yi la doxul. Nga commencé naan ko sa dara doxul. Su doxul yaa ko arrêté. Oto bu la yóbbu ba Ndar, ah jàmbaar la jag Dakar ba Ndar. Su fekkee mënatul continuer ba Fuuta, yow mii la. Yéen jigéen ñi, góor ñi bari seen riite yi dag te yéen la. Seen bouillon yeeg seen ñam saf safal yi ngeen di dox ngeen war a bàyyi. Seen góor ñu bari ñi ngi impuissant, yéen a leen yóbbu foofu. Ay jeeg dugg ci biir kër yor ay layo naan luy neexal sa yeeg yuy neexal yooyu mooy yomloo góor ñi. Il faut oser le dire, yooyu dañ ko war a mooy.
Très bien.
Il faut être naturel dans la vie. Doxalal.
Si waxtu bi dab nañu. Lan ngay tëjee bi émission?
Bon, Yaay 2.0.
Waru la, waru la.
Yaay 2.0 benn série bi nga xamante ne thématique sociale lañ ciy laal. Parce que pour ñun c'est important li nekk ci société bi ñu koy wane. Ci wàllum médecine dañoo gis ni étude récente dafa wane ni qualité spermogramme, qualité sperme dafa ci 10 ans yi dafa jógee ci 87 millions wàcc ci 47 millions. Ça veut dire que qualité bi dafa commencé altéré wu. Donc question de ñàkk am doom ci infertilité ci couple dañ koy natt ci diggante 6 mois ba 2 ans boo leen dëkkee. Loolu bu amee Sénégal dañuy baaxoo jigéen ñi ñooy def examen yi ci ëpp. Góor ñu bëri dañuy bañ a dem xooli seen bopp. Ba tax na tey boo déggee jigéen ñu bëri dañ naan toog naa 10 at, 5 at, 3 at aw ma doom parce que sama jëkkër nee na du dem defi spermogramme, dara jotu ko. Muy jëkkër ju amoon doom takk la jàpp ni dara jotu ko, wala ki musul am doom takk la. Bi ñuy def Yaay 2.0 dañ ne lan moo mën a dal jigéen ci société bi moom miy jur. Ñu am ci six jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ci wàllum am doom dañ ci am wàll, mais ku nekk côté am. Ki nga xamante ni moo ngi sëy lu mat 5 at, jëkkër ji nangul def spermogramme. Ki nga xamante ne dafa am doom bu am trisomie 21, jëkkër bañ, goro bañ. Ki nga xamante ne dafa am doomu adolescente, doom ji të ko. Ak ki nga xamante ne dafa nekk ku amoon jabar am doom, amaatul doom, jabar ji di ko wax mu def spermogramme mu bañ, ak ki njaboot. C'est-à-dire tey boo ci natt ñun mën nañ nekk jigéen yooyu noonu ñëpp ci biir société bi. Kon dafay baax en tant que jigéen ñu mën a gis ni ñu mën a dundee ci société bi, suñuy doom ni ñu mën a dundee ci société bi, ñu teg débat boobu, xool niñ ciy utee saafara. Ku góor ki mën a dem xooli boppam sans mu jël pression sociale, ku jigéen ki tamit bu mën a faj boppam ànd ak jëkkëram ñu faju am ci doom sans ñu mën a jël li nga xamante ni mooy pression sociale.
Jërëjëf. Voilà. Très bien, ñu bàyyi la nga tàggatoo, rafet na.
Waaw, di kontaan, di am mbégte parce que tey booy seetaan ay nit télé am si ñoom cofel, di gis ni ñoo ngi wax li nga xamante ni dafay yee askan wi, nga am mbégte wu toog ak ñoom, di rafetlu seen positivité, waxtaan bi ñu doon waxtaan avant émission bi, li ma fi jàngat tamit. Ndoye Bane moom du ma mës a d'accord ak moom.
Te waxoo ko.
Te waxuma ko.
Te suñu fayee caméra yi.
Voilà, ma wax ko nag lu mel ni keteme. Di sant di gërëm ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ngi ñuy seetaan. Di leen baalu àq bu fekkante ne kàddu bi rafetul.
Jërëjëf, jërëjëf si Calista Sy, madame Diop, réalisatrice la, scénariste sénégalaise bu yóbbu cinéma bi fu sore sore. Jërëjëf soxna Mami.
Wallaay, baal gi mu baal Ndoye Bane daf maa metti lool lool lool, parce que tey damaa yaakaaroon ne fii moom Dana mel ne mbojjum xeer yaa jàppoon naa ne dara du sedd.
Ndeysaan.
Moo taxoon sax ca commencement ma toogoon rek di kii, waaye moom it dañu koy ñaanal jàmmam yàgg.
Amiin.
Ak di ko ñaanal Yàlla yokk xel mi, yokk xalaat yi, gën a taxawal kattan geeg mën gi ba mu gën di bind. Ndax lii ngay bind nii, ñu bari war nañ cee mën a gis seen bopp. Ndax man damay wax ma ne jamonoy liiti yaay wala jamonoy Cheikh Tidiane Diop, man nag damaa màgg di seetaan ay théâtre rek. Moo tax ma xam yooyu, ndaxte daanaka fekk ma fi woon. Mais li tax ma koy gën di seetaan mooy dafay jàngat boo xam ne ku nekk war na mën a toog jàngat ci sa ruq mën a kan. Donc Yaay 2.0 bi, seetaan leen ko, seetaan leen yeneen ak yeneen ak yeneen. Dina tax ñu gën a am yeewute bu baax a baax. Delluwaat rek di masawaat famille Diouf, Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaalewaat bu baax. El Hadj, ñun ñëpp ñu ngi ci sa wet, macha Allah.
Très bien.
Di la masaw bu baax, ndax xamoon nañ ne góoru yaay nga, xamoon nañ fi nga féete woon ci maam Ramata.
Merci.
Di wax ne nag ki jaar ci sañse bi ci kaw ba ci suuf yëpp du keneen ku dut M3D Kër Linguère bi. Ñoom ñoo fi jaar yii nii itam am nañ ci ay façon façon, xam ngeen sànneeku rek, ndax dañoo nekk ci jamonoy tàngaay. Ñu ngi ci 77 369 15 15, 77 369 15 15. Ñi ngi fii ci Almadi bi, woo leen leen ñu defal leen ci xeetu baax baax yi.
Jërëjëf.
Salimata Daouda, yéen ñëpp yàlla na seen jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Jërëjëf. Balaa ma dem ci Ndoye Bane, waa seetu bi ñu ngi ñëw toog léegi jàkkaarloog yéen, émission bu nu sopp lool ñun itam. Salam Tata Eva, il faudrait parler des polygames qui ne respectent pas les chartes de la polygamie. Le cas des femmes à qui le mari ne donne jamais de tour. Il reste toute l'année chez une seule femme. Dafa am lu ñu fa war a leeral te leeralu ko.
Loolu du yoon.
Ku toog toute une année chez une seule femme, am na lu ñu war a leeral.
Sëy ba tas
Te nag nañu bàyyi di wax di différer. Bu leen différer problème yi, da ngeen koy teg ci table bi, ñu régler ko une bonne fois pour toutes. New York laa jëm.
Ay, est-ce que diine ko sax, parce que Voilà, soo takkee jabar, man daal dama jàpp ni fu la jublu rek nga
Ay. Fu la jub, waaye na fekk.
Waaye de ñaar fii, ñaar fee, ñaar fii noonu.
Loolu bàyyi naa ko Pape Cheikh Diallo ak Oustaz Modou Fall. Na ngeen ñu wax ndax fu la neex rek ngay aaye. Kon boog le 1er juillet, le 1er juillet à New York, na ngeen ca dem, soirée Wally Seck bu mag bii nga xam ne Eva Tra moom bu ngeen ko séenatul ci kanamu écran bi rek mooy àgg na.
Fu la neex aaye.
Le 1er juillet ca New York, Wally Seck dana fa tëgg. Le 2 juillet jëm Dallas, fa la ñuy nekk. Le 3 juillet ca Atlanta, macha Allah. Billets yi nag disponible na ci bépp place publique boo xam ne ma nga ca New York ak ci Ticketmaster yi. Bu ngeen fa demee, information bi yéen a ngi koy am ca suufu écran bi, dinañ leen leeralal yépp. Kon boog tournée la boo xam ne Wally Seck moo koy def ca États-Unis d'Amérique.
C'est bien.
Ndoye Bane.
Jaajëf, di nuyu Ndaak Thiam nekk fële ci Pire, ku ma sonal la, benn aaw la bu ma sonal, émission bi du ko raw. Mais daal ji sëy tas yëpp yu ci bari bari jigéen ñee koy tas, su dul sa yaay di yaayam, wala say sœur, wala ay sœuram, wala ay xaritam. Entre jigéen ñooy tas sëy jigéen ñi.
Jërëjëf. Tey dama na ma tëjee nag aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay. Nuñ ci dolli? Yaay sunu yaay, aawa yaay. Alors ñu ngi magnifier toutes les aawo, di encourager deuxième yi, di ñaan Yàlla troisième yi itam Yàlla defal leen jàmm. Quatrième yi bu ñu dikkee xam ne Yàllaa leen ci boole mu gën a neex. Khadija si duma la delloo sama micro ne kon da ngay xeex ak ñun. Xanaa Maris.
Waa léegi ñun takkoo yi foo ñu dugal?
Takko yi bu ngeen ñëwee ñu jox leen, bu ñu seeñoo ganaar rek jox leen. Très bien, lii mooy àddina. Jërë ngeen jëf waa régie, ñu ngi leen di remercier. Ba suba ak jàmm ak cofeel gudul jeex, lépp ci kaf ak ree ak jàmm, incha Allah.